Mollah di meilleur Mor Jong Un. Maa ngi ziar ñëpp, Sénégal yëpp, di leen ñaanal Yàlla dafa leen jàmm ak salaam. Di ñaan it yéen bu ñu am, Yàlla yombal mission bi ki nga xam ne mooy Sonko ak Jomaay. Lépp lu ñuy yéene Sénégal, suñu borom yombalal leen ko quoi, musal leen ci cat ak làmmiñ ak musiba ak balaa ak paxe noonu. Comme ni ma ko yàgg di waxaatee rek, mooy gars yi concentré wu leen ci liggéey bi te wàññi politique bi quoi. Loolu laa leen di gën a conseillé. Yee, maa ngi doog a comprendre waxu Sonko waxoon boobu mu waxoon naan may leen ñu oxygène quoi, mooy dem leen ngeen concentré wu seen liggéey te ngeen may ñu ñun tamit ñu liggéey. Parce que réew mi yëpp politique la. Bu ñu yeewoo suba ba guddi, dañuy mel ne amuñu lu ñuy lekk, amuñu lu ñuy naan. Waaw, dañuy mel ni politique mooy seen dund quoi. Politique du dund, politique du liggéey. Nit ñi dem concentré wu ci lu ñuy liggéey, bàyyi gars yi itam ñu liggéey lu ñuy liggéey quoi. Ku nekk nekkal ci li nga nekk te góorgóorlu ci li nga nekk, te fa nga nekk nga progresser ci, nga xool na nga koy évoluer, avancer. Xoolal sa bopp, est-ce que yaa ngi avancé? Xoolal sa bopp, est-ce que sa environnement mi ngi avancé? Xoolal sa bopp ba xam yow yaa ngi changé. Xoolal sa bopp ba xam yow avancement sa kóona, sa koñ, sa gàlle, est-ce que yow yaa ngi fay imposer changement boobu? Parce que changement boobu dafa war a nekk benn changement bu élargi pour partout, pour ñëpp gis ci seen bopp. Donc nan ni di concentré wu ci seen bopp, jéem a changer seen bopp déjà quoi. Te wàññi politique bi. Dëkk mënul nekk every fucking day politique, politique, politique. Kii def na lii, kii def na laa. Bu nit duggee saw sax nga ne ministre bi saw na, DG bi puub na, directeur ba doxot na, partout, partout. Bullshit, man. Benn réew defaroowul ci loolu, man. Góor yi nañ jóg, góor Yàlla yi nañ jóg dem takk seen ndigg, dem waar yi, dem liggéey, dem ñaqal seen bopp, dimbale seen njaboot yi. Jigéen yi itam nekk ci li ñu nekk, seen waar, dimbale seen njaboot yi quoi. Te man di dimbale ñoo politique. Lu ñu war a xeex, xeex nañ ko, jaayante nañ ko, takk nañ ci répp, ñëw nañ toog. Léegi ku nekk nekkal ci li nga nekk. You know, that's what it is, man nigga. Leneen li may bëgg a wax moom mooy ay comme Ndeye Khady Ndiaye, respect à elle. C'est quelqu'un que j'aime bien, que j'apprécie beaucoup, parce que symbole nit bu gore la, symbole nit bu digne. Xam nga ñun suñu jamono dañuy raconter ay maam yi njëkk ya, ay talaatay ndeer, mais Ndeye Khady symbole talaatay ndeer la, symbole bañkat, symbole jigéen bu buggul lu yomb, symbole jigéen bu jàmbaare, symbole jigéen bu résiliente, symbole jigéen bu mun a muñ, symbole jigéen bu gore. Kooku mooy Ndeye Khady Ndiaye. Yàlla rek moo ko mën a fay. Donc kenn mënu ko fi xalab, kenn mënu ko fi wax lu ñaaw. Symbole jigéen bu brave. Amul kenn nag koo xam ni mun nga ko fi yàq. Waaw way, bu gore dee gore rek moo fi nekk, ku gore, ku digne. Lépp luy xéwalu àdduna taxawoon na pour mu mun a jaay ngorom, pour ñu protéger ko, comme nañu def tey jii ki nga xam ne mooy Adji Sarr. Waaw, mu dund ci dund bu metti boo xam ne kenn mënu ci revenir aat. Waaw kay, moom kese nag, kenn ku yaakaar ne dimbale nga ko ba génne ko ci situation am, da ngay nax sa bopp. Kenn dimbale ko ba génne ko ci situation am. Dund na fi guddi yoo xam ne laa la wax, góor bu doon góor sax mu daw bàyyi. Waaw, jigéen joo xam ni suba ak ngoon ñu ngi lay yónnee lu mu dee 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 50 renseignements généraux yu la topp. Boo lekkee ñu ngi lay xam, boo naanee ñi ngi xam, boo nalawee ñi ngi xam, taxaw sa buntu kër suba ba guddi. Boo génnee ñi ngi xam, rey sa doom, posone ko. Yaakaar naa ne amul doomu aadama bu fi mun a ñëw taxaw bu ñuy wax, même bu ñuy wax ñu dee sax, moom daa deele, moom liir la deele, moom bu tooy xepp, keneen ko prématuré. Amul doomu aadama lu mu dund fii ci xeex bii ba gën ci Ndeye Khady. Tey la neex ku nekk bëgg a bandi bandul wana yoon la nag. Ñun ñu génn, ñun ñu xam histoire bi, ñun ñu xam nu mu demee, ñun ñu xam sacrifice yi. Amul kuy dox Sénégal ku gën a sacrifier Ndeye Khady Ndiaye, amul kenn ñi moo ko taxaw wax ko fii. Kenn lu mu dund doomu aadama dund ko, kenn deelu, kenn nag biiru fi ñu jox la poson laa la wax nga génn, kenn ka dee, kenn ka prématuré. Ci hôpital ba sax laa la wax, liir ba tooy xepp daj na fa, ca kër ga daj na fa. Renseignement généraux topp ko, sonal ko. Dama ne tey la neex na ku nekk di bandi bandul, yoon la na ñuy wax ne dal leen nag, dal leen, mun leen fi xeex lu fi kenn xeexul, xeexu leen fi lu fi kenn xeexul. Bu ñuy wax xeex bi rek na ñëpp toog, Ndeye Khady jiitu Mooy jiitu ci xeex bi, moom P mooy P mooy P, du moroom kenn fii ci xeex bi. Sacrifice yu mu def, benn doomu aadama defu ko fi. Benn doomu aadama ñemewul taxaw wax ni yow da nga yow sa biir kër amoon na lu mel ni 50 renseignements généraux RG yu la toppoon. Ba ci hôpital ba lu mu daj, lu mu dundul amul. Ndeye Khady kooku dafa mériter respect ak dignité. Mais sénégalais bi dafa tàmm teel a wor, teel a fàtte démb. Bu ñu toogee naan seen ataay, lekk seen ceeb, pour ñoom lépp la ñu war a commenter. Non, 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 non. Am na loo xam ne bu ñu ko yëkkatee da nga koy lem ba mu ron, ba mu ron nga toog, ba nga ron nga toog. Boo fekkee fu ñuy waxtaanee alxuraan, di waxtaanee kaamil bi, di ko toj lu Yàlla wax, dama xamoo ko, da nga koy lem ba mu ron nga toog. Même boo dee jullit sax, lem ko ba mu ron, ndax xamoo lu ñuy wax, dundoo ko, xamoo ko. Ni da ngay xam sa peggu ndey foo mun a yem ak foo warta mun a yem. Mais Ndeye Khady amu fi morom fii, amu fi morom fii, amu fi morom ci combat bi. Ay ñoo xam ne tekkiwuñ dara commencé bu ko taxaw di disrespect naan ay non, ñëpp a xeex. Loo xeex yow? Man balaa maa dee réew mi nañ ko pencoo, ñu xool lan la ñuy xeex, parce que koo gis léegi mu ne xeex na. Nit boo xam ne dafa taxaw, même bu ñu lay jàpp, dañ la tooña, jàpp la, ngay taxaw ne di jooy dafa pëli mooy def ma dara, def ma dara, ñu noq la ci kaso bi, nga fàtte nga ne xeex nga. Loo xeex? Réew mi bu doon ñuy wax yëpp dañoo xeex, bu ñu xeexoon nga ne réew mi Sonko dina dugg ci kaso bi. Gars yi yàbbu ñu est-ce que man balaa maa dee damay xeex, damay xeex. Xeexoo tous, xeexoo tous. Bu dëgg jotee kaa lañ toog ñu waxante dëgg. Ñu fi xeex bëriwul. Lan nga fi xeex? Yëkkati drapeau, ñu noq la ci kaso bi, nga ne xeex nga. Loo xeex? Loo xeex? Salaamaaleykum, maaleykum salaam, ñu fekk la sa biir kër ngay nelaw, ñu yee la ne la yow yaa sànni fii wala kii moo la boole, ñu jàpp la dugal la ci kaso bi. Loo xeex? Ñuy wax ne xeex nañ, xeex nañ, bu ñu xeexoon ngeen kenn réew mi Sonko dina dugg ci kaso bi. Ay millions ñooy wax ne dañoo xeex. Koo ci wax mu ne xeex na, xeex na, xeex na. Dajale leen ñu xool. Wax xanaa xeex ba amul impact. Sonko ci kaso ba, Diomaye ci kaso ba, ñëpp ca kaso ba, 2000 personnes ca kaso ba, nga ne xeex nga. Loo xeex? Lan nga xeex? Ñaata ñoo fi daw ñu jàpp leen noq leen ci kaso yi, ñu ne dañoo xeex? Luñ xeex? Mais il faut arrêter gars. Koo fi gis muy bandi bandi, xeexu leen tous, tous xeexu leen ko laa la wax, tous xeexu leen ko, dañ ko lem ba mu ron. Ñenn ñi dañ leen a noq ci kaso bi, ñu ne muut noppi, génn, dañ leen fa mujjee génne, ñu yolleesu. Ñenn ñi dañ doon daw, ñu téye leen, ñu ne ñuy jooy ci prison yi naan defuma dara. Ñenn ñi ci biir kaso yi, gris yi lañ doon jooyee ne defuma dara, non dañ ma jàpp, dañ ma tooñ. Xanaa ñun fekke wuñ ko. Arrêté leen seen bandi bandu lu bi laa la wax, arrêté leen seen bandi bandu. On se connaît dans le ruq, on se connaît. Fii ñu fi xeex bëriwul, dañ leen di wàññi ci baaraam laa la wax. Xanaa tey la neex ku nekk jóg naa xeex naa, xeex naa, xeex naa. Loo xeex yow? Waa di benn xeex nga ñu lam la dugal ci kaso bi, nga daw, ñiy daw, ñiy làqutu ji, ñiy naa ñaan xeex nañ. Ñiy wax ni xeex nañ yëpp, bu ñu leen dajale woon laa la wax, kon Sonko du dugg ci kaso bi. Ñiy wax ni xeex nañ yëpp, kon ñun, kon bu dee ñooñu ñëpp bu doon xeex nañ, kon dañuy daj kaso bi génn gaay yi. Mais qu'est-ce qui se passe dans ce pays là? Am ñoo xam ni ay bande internet lañ toog fu ñu toog naan wuy ñëw Ndeye Khady, Ndeye Khady. Dama de lem ko ba mu ron. Bu sa bàyyi làqatoo ci suufu rondal gi, Ndeye Khady génnoon. Bu sa ndey dawee làqatu, sa Ndeye Khady génnoon. Lem ko ba mu ron laa la wax nag. Seen bande lu bi dañ koy yemale. Doo la jegewu leen, xamu leen nu ñuy bandee laa la wax, xamu leen nu ñuy doonee tëg. Réew mi lépp ci wax la, làmmiñ kese. Làmmiñ nag du coob morom ba te ñoragul. Ndeye Khady, gàcce ngalaama ca kaw ca kanama, bu la kenn téye, jàmbaaru fàq tëdd nga, jaayoo sa bopp, doo caga ji nga xam ne bu ñu leen joxee benn sandwich ñu tëdd njàmbalang, joxe seen bopp, ñu leen di jaarale fu ne, ñu leen di jaarale bagage yi seen gémmiñ yeeg seen taat yeeg seen, di leen juutal ak di leen doo ñooñu. Yow jàmbaar fàq tëdd nga, danga ko bañ de, bañkat nga laa la wax. Ndeye Khady, yow yaay symbole bañkatu jigéenu Sénégal ci bu bees bii. Waxuma yu yàggee de, dama ne bu ñuy nettali jàmbaaru jigéen ci jamono ji, yow Ndeye Khady, yow yaa am way, yow am nga way, yow keneen amu fi way. Talaatay ndeer lañ doon wax de, ñun fekke wuñu. Dama ne bii suñu jamono, suñu jamono, yow yaay prototype bu jàmbaar fàq tëdd, yaa ko wone ci nii ak ci ne. Am na loo xam ne nii de dañ ko war a comprendre, mais bu ko comment lu Ndeye Khady wax, c'est facile. Mi ngi doon wax daje booy xawma kulu naa la ñu wax, xawma kulum Mu jàkkaarloog ñooñu, ñooñu naan ko ay dañ laa jënd en tant que jigéen. Mën leen non, man kenn du ma jënd bu ma soxlaa. Mais wax jigéen quoi, waxu jigéen. Góor yi di ci dugg di ci bu sonn la waaye xoolal, ça se comprend. Moo tax man leen dafa am ñoo xam ne ci jigéen yi lañ yaroo. Sénégal dafa bëri góor yoo xam ne ay jigéen lañ. Sénégal pour nga gis ay góor yu dëgër ni man ni wow nii nii dëgër këcc wow le dëgër bopp gaay mun a raak faalewul fucking shit. Mbedd mi moo ma yar, moo tax xoolal man aw ma benn sentiment ay affaire yu sew sewaan ay yëfu jigéen yooyu aw ma ko may. Ama gangster, gangster, real gangster. Xol bu dëgër laa yor bu wow. Benn yërmande laa am ci ñu ñàkk. Sinon kuy jaay tëgg man dama lay rendi sa waa jàll. Aw ma benn état d'âme. Parce que man mbedd loolu la ma yaree, daf ma loolu la ma jàngal. Jàngalu ma ay yërëmtalu nii. Ñu nekk jigéen buy wax jàkkaarloo ay moromam, pour man góor sax waru fa nekk quoi. Ñu naan ko waa yow dañ laa jënd, moom en tant que jigéen ñëpp war ko comprendre. Mu ne déedéet, man jënd yow, man damaa soxla jënd. Bu dee man taw bu ma woon sax, bu ma woon Jomaay mu jël ma lu ma laaj. Yëfu jigéen la, ay waxtaanu jigéen la. Man pour man góor waru ci wax quoi. Man bu ma déggee loolu dama ne lii yëfu jigéen la moom. Waaw, kon donc mais ay góor yi caapataat yaa ma ñeex, ay góor wat bang ñoo fay nekk di tontonte. Donc moom mu wax ko kulunaa yooyu noonu moroomu jigéenam yooyu ne leen man dara safuma comme ñoom jigéen yi terme yu ñu yor quoi. Man nag bon góor Yàlla laa, man mbedd mee ma yar, xaw ma terme yi, xam terme yooyu moom xaw ma ko, mais xam nga yooyu la ñu wax, xam nga man terme yi surum la ma jolli laa fàttaliku sama jamono, surum la ma jolli wala compintaas, mais xaw ma jamono léegi yan terme la, mais xam naa terme yooyu lay def quoi. Comme jigéen bu toog ne nga ne ko yow noppil, yow dañ laa jënd, ah man mii waaye yow man lañ jënd yow, mais man yow man bu man maa moom réew mi, yow xoolal man lu ma neex nag surum la ba jolli, surum la ba compintaas, nangam nag yëfu jigéen quoi. Waaw man Sonko moo ko soxlaa si ça c'est lu ma soxla ci réew mi, yëfu jigéen la quoi. Ok, loolu jarul sax ñëw di expliquer waat ba nga xam ne yëfu jigéen la buy defante quoi. Waaw, comme ça nga ne ko yow da nga topp sa jëkkër yi, man mii man topp sama jëkkër, man sama jëkkër moo may topp di ma raamal di ma sukkal, mais pourtant yëfu jigéen la quoi. Et après loolu dong kese la. Loolu góor lan la ciy fekk, loolu li ci góor di def, lan la fa góor di def fay wax, loolu jarul sax expliquer. Ñun góor yi, ñun góor Yàlla yi, parce que Sénégal dafa bëri ay góor jigéen, ñun góor Yàlla yi boo waxee dañuy xam ne wax jigéen la, dañuy romb dem lijjanti dépense bi ñëw indi ko, parce que mooy suñu mission. Ñun suñu mission du toog di déglu jigéen yi di benn bennal bay xam seen terme yi. Loolu compréhension kese la laaj, c'est très facile. Léegi nag pour tontu ñooñu encore mu ñëw expliquer waat, moo tax mu indiwaat deuxième live bi ne leen man loolu dama doon wax parce que ñun jigéen ñi dama doon wax parce que man jigéen laa doon tontonteel, moo ñuy wax kulu naa peut-être ay jigéen lañ, ñun jigéen laa doon tontonteel, mais man Sonko musuma woo, Jomaay musuma woo, te pour wane ni loolu dama doon wax noonu rek ak man ak yéen quoi, mais man ñooñu woowuñu ma, man maa nekkal sama bopp, maa defar sama bopp. Yeah, that's good. Ndeye Khady foofu kenn amul lu mu la wax, te ba léegi yëfu jigéen la rek, tontonteeg jigéen pour wan leen man Sonko musuma woo. Et puis wax na dëgg, Sonko musu ko woo, dafa war a fen ne Sonko da ko woo. Léegi day tontu ba léegi ci monde tontu la nekk ak jigéen ak jigéen. Lu fa góor di def doon leen ay góor, waaye góor du ñaari dambal yuy lang, góor du ñaari dambal yuy lang, góor du ci xuur, góor ci comportement la, comportement bu dëgër bi, góor ci bu wow bi, góor ci bu fulla bi ak fayda bi, góor ci dox dox jalaal beeg jamaal bi lépp kamaal, góor ci bu ci baay faale bi, góor ci bu teng bi, góor ci bu wow bi, góor du ci nooy bi yambar bi, góor du ay dambal yuy lang, góor du ci taat, góor du ci xuur, man naka góor ci bu dëgër bi la, bu wow bi, góor ci fulla ci fayda, kookoy góor Yàlla. Sénégal dafa bëri jigéen, ay góor jigéen, ji góor yi sax jigéen yi sax lay ëpp fulla. Góor du ci langal ñaari peer xuur maay man naka du bu dëgër bi. Encore c'est très facile mu ñëw di tontonte ak moroomu jigéen yi ne la man Sonko woowu ma, Diomaye woowu ma. Après parce que léeg-léeg suite logique la pour wane ni man mii maa defar sama bopp, self made man la. Loolu rek lay wane ni Ndeye Khady day wane ni man self made man la, maa defar sama bopp. Sonko woowu ma, Diomaye woowu ma, kenn woowu ma, jabaram woowu ma, maanaam li ma doon maa ko def sama bopp. Malgré li ma daj yëpp, li ma def maa ko man maa ko ñafe. Self made man laa, jigéen buy jàmbaare laa, jigéen fàq tëdd laa. Dof yi góor jigéen yi ñëw non Ndeye Khady waru wax loolu, Ndeye Khady bu la wax loolu, Sonko woowu la, mais waru na la woo, non bu la ko woo.
Bullshit. Doon la ay góor Yàlla meen. Nay dëgër maan, nay dëgër, nay wow, nay konkoronge, nay dëgër. Doon leen ay góor Yàlla meen. Wala ñu këppati seen dambali, daggal leen ko, defal leen ci dagg-dagg au moins. Wala mënul doon ay góor, ñu daggate këppati dambal yi laa la wax, dagg fa, def fa xar-xar, waaye lu dugal fa ay ñama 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 tos, wutal leen ay ween, ngeen doon ay góor jigéen, ngeen dox. Parce que yoru leen jigoo góor. Góor du débat yooyu man, góor du ci débat. Man nag dëgër leen, dëgër leen laa la wax, wala ñu tàpp seen xuur yi. Góor jigéen yi bëri Sénégal. Donc foofu Ndeye Khady lan la day tonton teg ay moroomu jigéenam, parce que dañ ko jiiñ ne ko da xam nga jigéen la quoi. Man bu dee man la, man fii laay toog, gars yi la ay non, kii jox na la, kii jox na, di duul rek, ay kii jox, mais faalewu ma, xam nga man yëngalu ma, parce que ma xam dañuy duul quoi. Mais bu dee jigéen la nag, Ndeye Khady yor peut-être sama state of mind bu ma yor. Man booy mbedd laa quoi, man dara safu ma. Si saagante ndey laa jàngee mbedd, si saagante ndey, saaga ma ndey ma delloo la ko. Yooyu lañ jàngante, saagante ndey mbedd. Xam nga ko du Ndeye Khady. Mais quoi que l'on puisse dire, mun nga comprendre ne Ndeye Khady buy wax ak ay nit ñu koy jiiñ ay jox nañ la nangam nangam, mu ne la man maa moom Sénégal, lu ma saf lépp saf na ma, ñëwaat di defaat laa du wane ni pourtant man self made man laa. Dama doon wax noonu pour tonton tey yéen rek, mais man Sonko musuma woo, Diomaye musuma woo. Et après am ñoo xam ne ñu commencé affaire bi daal dafa mel ni gars yi affaire caapataat la quoi. Ku nekk da ngay bëgg a dégg loo bëgg a dégg. Kulunaay bu demee ci kulunaay tontu lee, après bu ñëwaatee tontu dëgg bi ne pourtant maa defar sama bopp, Sonko woowu ma, nga gis yeneen faux kulunaa Pastef yi génn, waaw yow war a wax yooyu Sonko war la. Man Sonko man woowu ma. Est-ce que man xaar naa woowam? Sonko woowu ma. Man xam nga man en tant que góor du ma réclamer Sonko di ma woo, parce que tooguma ba yeewu di xaar Sonko woo ma. Pourquoi mu war ma woo sax? Man ma defar lu may def, dama ko def pour Sénégal. I don't need ko Sonko di ma call, man. For what? Lu tax mu war ma call? Est-ce que mos ngaa gis ma jot man Sonko musuma call, man musuma ko call, musuma message, man musuma ko message, lijjantiwuma numéro am. J'ai jamais eu le numéro de Sonko sur la tête de ma mère. Musuma ko lijjanti, musuma ko lijjanti, intéressé wu ma, parce que dafa ma fekk may xeex, te du fi jógee damay xeex. Donc man Sonko taxul ma may xeex. Li xeex bi ba ma koy def xaw ma Sonko. Donc bu may xeex a xeex ba Sonko xam ma, après dinaa xeexaat ba Sonko dem yoonam, ma ko ne di xeex. Kon ko soxlawul Sonko, man soxlawuma appelu Sonko quoi. Man yittelu ma, yitte amuloo ma benn njëriñ appelu Sonko, waruma ko, xaaruma ko, séentuwuma ko, musul am, te lijjantiwuma ko. Pour man loolu ay détail la. Donc Ndeye Khady kay bu ko loolu, bu fekkoon ne loolu da ko metti, bu yàgg la koy wax. Kon loolu metti ko, dafa nekk di tontonte ay moroomu jigéenam. Bu ko metti woon, bu yàgg la koy wax. Mais dafa nekk di tontonte ay moroomu jigéenam, c'est tout. Bu dee li ngay def da nga koy def, bu dee ñun góor la, ñun amuñu problème boobu. Mais loolu ay détails la, ay yëfu jigéen la. Parce que nit bu la woowul, bu la woowul, woowu la ay. Et après moom dafa jàpp ne sa mission la rek. Man damaa jàpp ne mu ma Sonko woowu, dafa xam ni sama mission la. Kon kooku xam ne sama mission la moo tax. Te man tam musuma réclamer ne woowu ma, parce que bërki démb rek bu may taal fii, tàkk taal fii nii, am na benn ponkal bu ma woo na ma wëy non dama yow lu xew yow gars yi, man leen dara xewul, dama nekk di jubbanti quoi, lu jubul dama koy jubbanti. Noonu laa musa doxee. Projet bi moom kenn werantewul ci fuñ ko jëlee, ànd ceeg ay nit ba yegg seen ko fii. Mais man nag du ànduma ci dara loo xam dama ciy ànd rek gëmm, doon gumba, doon blind, xam nga, di tëj samay nopp. Ama gangster, ku ma àndal day tàng de, duma la bàyyi dara, marquage à la culotte. Parce que man pour man Sénégal changé, Sénégal avancé rek mooy sama yitte. Donc bu ma gisee ngay yolomal wala ngay yeexal rek, damay këdd ak koo mën a doon, muy papa di yaay di maam di nijaay, man noonu laay doxee. That's my way of life, or way of thinking, nu may xalaatee la. Pour man lu ñu boole moo am importance, du yow. Donc boo yeexantoo ci loolu, damay këdd, damay këdd. Donc ma ne ko aw ma benn problème. Non, il faut ñu waxtaan, dama bëgg jéem a lijjanti pour boole la nga waxtaan ak Sonko. Ma ne ko non, man aw ma benn problème ak Sonko. Pourquoi mu nga war a lijjanti pour ma war a wax ak Sonko? Non, aw ma benn problème ak Sonko. Non, intéressé wu ma. Bul dem foofu di wala dangam. Mais bu mu mujjee, dafa mujjee, xaw ma dafa dem ci Jibi Gueye Ndiaye, xaw ma pour wut ay audience pour mun fa dem pour wax ak Sonko pour passe ma ko.
Ñu bu mu ñëwaatee naan ma wuy jot naa wax ak Jibi Gueye Ndiaye sax, moom moo géré affaire yi pour ma mu wutal ma audience foofu, ma dem nanga. Ma ne ko boo demee ba foofu, boo fa toogee di ma woo, du ma jël. Mu ne ma ne ko waaye du ma jël. Parce que Sonko, man pour man Sénégalais la bu bëgg Sénégal di xeexal Sénégal, may Mollah Morgun di Sénégalais bëgg Sénégal di xeexal Sénégal. Donc ñaar nit ñuy xeex la, ñaar nit ñi xeex la, ñoo tolloo même ni ñu bëggee Sénégal ak ni ñuy xeexalee Sénégal. Kon kay moom man soxla mu may woo, moom soxla ma koy woo, nañ xeex rek. Ñaari soldat la, ñaari soldat sénégalais yi xeexal pour leur nation, pour leur drapeau, mais soxlawul ñuy woowante pour lan. Sama combat légitime pour mu légitime, c'est pas soxla mu appel Sonko. Ma ne ko awma benn problème, boo fa demee tamit di wooteeg di wax, man awma benn problème ak kenn. Sénégal moo ma ñor, moo ma intéressé, mooy sama life, moom laa mus a xeexal te xaaruma ci kenn te séentuma ci dara. Donc jarul sax di dem. Après dafa mujjee toog, na ma kon amul problème. Ma ne ko non, dem ci combat lañ ne. Donc mais man séentuma ko di xaar ku may woo. Pourquoi ñu ma war ma woo? Sénégal moo may woo. Man téléphone, appel téléphone pour Sénégal la, du pour nit. Xeexaluma sama bopp, xeexaluma nit yi, Sénégal laay xeexal, Sénégal, Sénégal laay xeexal. Donc man tant que maa ngi yëg ni maa ngi xeexal Sénégal, en amee conscience ak sama fort intérieur rek, am naa ndam. Loolu kese moo ma ñor, xaaruma appelu kenn. Donc man en tant que góor loolu laa gëm. Pour wax la, MC Niass avant moo bougé, bu mu nekkee États-Unis, woo na ma ñu waxtaan. Dama ko doon jël live avant moo dem Sénégal. Quand on a expliqué, MC di sama gaañ, di sama mbokk, di sama xarit, di sama lépp, di doomu baay. Pourtant maa ko wàccee ci côté boobu. Bu mu ñëwee ne ma man voilà, man jaaxle naa. Ma ne ko lan la? Mu ne ma man de ak combat bi yëpp Ousmane musuma woo. Ma ne ko ah, ma ne ko man mii Ousmane musuma woo. Mu ne ma ne ko waaw, man affaire boobu jaaxle na. Ma ne ko non, parce que Ousmane dafa jàpp ni yow defoo ko ngir moom, da nga koo def ngir dëgg, da nga koo def ngir yoon, da nga koo def ngir bëgg bi nga bëgg Sénégal. Moom loolu la jàpp. Te man yaakaar naa ni MC Niass laa lay wax de, sañu waxtaan de. Ma ne ko yaakaar naa ni te loolu mooy dëgg. Mu ne ma ne ko waaw, moom dafa jàpp ni, te man gëm naa ni yow loolu moo tax nga xeex. Dangaa xeex ngir dëgg, dangaa gis lu dëgg nga def ko, nga xeex ko. Dangaa gis Sénégal nekk en jeu, nga taxaw ci jaayante sa bakkan. Dangaa gis maanaam luy avancer réew mi, nga jaayante. Donc man pour man loolu kese la. Mu ne ma wóoy, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, mais parce que xam nga luñ ci daj. Commencé expliquer luñ ci daj. Début bi moom mu ne ma xoolal lu ma tayle. Nga ne ko lépp pour Sénégal. Lu muy wax yëpp saa yu paree ma ne ko pour Sénégal la. Mu ne xoolal lu ma tayle, sama taalibe yi dama leen tayle. Ñaata at a ngi nii ma nekk Amérique fii te waroon na di doomu Baye Niass, am ay taalibe, amuy mbokk, am lépp, ma tayle leen. Ma ne ko pour Sénégal. Mu ne ma Adji Sarr sama taalibe la, di waxtaan ak man, di wax lu dul dëgg, ma enregistré ko. Xoolal li ma def noonu rek. Ma ne ko pour Sénégal la. Mu ne ma ma jël audio yooyu yëpp, moo waxtaan ak sama taalibe, teg ko ci internet bii, yóbbu ko ba justice. Ma ne ko loolu yëpp pour Sénégal la. Mu ne ma ñu may jaabante justice di yóbbu audio. Ma ne ko loolu lépp du pour Sonko de, pour Sénégal la. Mu ne ma ñu ñëw woo ma, proposé ma moo et merveille, àdduna ak àllaaxira, alal gu bëri, kër, teere, comme ni ñu koy defee, ma bàyyi ko. Ma ne ko loolu yëpp pour Sénégal la. Ba léegi waxuma pour Sonko la de, pour Sénégal la. Mu ne ñu dem ba di ma wër, di ma wutal ay renseignements généraux pour ñu jàpp ma, pour ñu rey ma, pour ñu. Ma ne ko loolu lépp pour Sénégal la. Niass Gumba Abdallah, loolu lépp pour Sénégal. Doom bàyyi, loolu lépp pour Sénégal la, du pour Sonko de, pour Sénégal la. Ñu ne ah wéy wéy. Ma ne ko loolu lépp pour Sénégal la. Ñëw toog fii Amérique bii, gis nga nu mu de bay waajal. Ma ne ko loolu lépp pour Sénégal la. Boo ko defee rek doo am kenn koo war a toppee fay wala dara. Loolu lépp pour Sénégal la, loolu lépp pour Sénégal la kese. Xoolal Sénégal, bul gis nit, gisal Sénégal kese. Drapeau bi vert, jaune, rouge ak étoile kese, bul gis nit. Lépp Sénégal kese, lu dul Sénégal bu mu la ñor. Kon loolu yëpp da nga ko def ngir dëgg, ngir Sénégal, ci yoonu Yàlla, def ko te Yàlla rek tax kese, Yàlla rek moo la koy fay. Ba bu muy waajal loolu moo tax dañoo waroon def live man ak moom avant moo dem Amérique, mais mujj ñu ko def. Loolu la ñu waxtaanee, ma expliqué na ko lépp pour Sénégal la. Man loolu laa gëm, loolu rek laa gëm. Bu Sénégal yëpp bonoon di toroxal Sénégal, ma jàmmaarloog ñoom di leen xeex ñoom. Man Sénégal dafa ma toll foofu. J'ai voulu être un militaire, j'ai juste sama dund yëpp. Est-ce que xam ngeen ni man dama mus a rêver pour xeexal Sénégal?
Depuis enfant, depuis xale, benn foowukaay laa bëggoon, mooy fetal. Benn foowukaay bu ma nee xale ba léegi, benn foowukaay. Boo leen demee laaj sama papa mu wax leen ko. Ay fetalu ndox laa tàmbale, fetalu ndox, duy ci ndox di dóor te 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 di tëdd di def mel ni kuy guerre. Ma pare pétard, ñu pare muy def ay pétard yooyu ñuy defar yi nga xam ne weñ yi nga xam ne dañ koy defar def ci poson dóor ko nii tëll mu do ñuy lépp guerre kese. Ma dem ba nekk mag, damaa demoon ne damay doon militaire. Wax naa leen histoire boobu pour rengager wu, pour xeexal sama nation, pour sama drapeau. Loolu laa mos a gëm man. Man mosuma gis nit, xale laa la xale. Ba bu ma commencé doon majeur, dem naa ci rengagement Kaolack, jëluñu ma. Mooy tension bu ñu tegee fii seen tension, dama tension bi nag xam nga da ngay am envie. Tension du dara lu doon am envie bëgg a réussir. Ñu dóor ma tension bi, dóor pompe bi tak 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 tak, na ma noo kii bi baaxul. Ma départ, man leen beneen bi fan la, ñu ne ma ku kii yi lu mu tuddati, ñu ne ma Gosaas. Ma toppati affaire bi dem Gosaas, Gosaas encore. Xoolal comme militaire bu ma ñëwee sol sama yu vert comme militaire, ñu dàqante way bi yuuxu fi oh comme bu ñu ma dóoralee kii bi xam nga dama boobu nag moom ay sump laa maccoon, parce que damaa laaj lan mooy def de wàcce tension, gars yi ne ma sump. Ma dem jëndi ca marché Kaolack ba paanu sump di macc rek, di macc, di macc, di macc ba ci cette place bi ma dugg cette place ànd ak sama grand bi mujj fu moom tamit foofu lañ ko rengagé wuñ ma. Ma dugg di macc sump bi di macc pour rek mu dalal sama tension pour doon militaire. Militaire laa musa rêvé. À défaut militaire moo tax ma doon rappeur. Kon man dama musa jàpp sama esprit bi ni Sénégal bu laajoon bal fetal ma encaissé ko. Barke Seydina Mohamed, fu ma Sénégal toll tollu fa doomu aadama, dama dof ci moom, dama dof, dama ko tayle sama bopp, dama tayle sama bopp Sénégal amul existé tuma. Suicide individuel pour une résurrection collective, foofu la ma Sénégal tollu man. Donc bu ma continuer encore foofu tamit ñu def ma tension, sama biir bi da doon daw sax nag parce que sump yu ma màcc cette place bi yëpp maa ngi màcc suuf ba bu ñu yegsi ñu dóor ma tension foofu tamit sama biir bi daw ma rafe, ñu jël sama grand bi. Foofu laa toog, fa laa yendu, ñeneen ñi dem, foofu laa yendu di gis gars yi ñu futti leen taatu nen, benn benn gel di ubbi seen taat yi nii di xool, di xool seen xuur yi di tël seen kooyeeg. Maa ngi toog nii di rêvé na wow, lu tax jëluñu ma quoi, lu tax jëluñu ma, loolu yëpp sama kanam la. Benn gel nii rangale leen ñoom ñëpp def taatu nen, mu téye seen kooy yi nii di tël seen dambal yi, tël seen dambal yi, xool seen kooy yi, tourné seen tuuri. Ma toog def nii damn, dama war a nekk ci biir. J'ai toujours rêvé d'être un militaire, rêve d'enfant. Ma dox ko pour doon ko. Recruter wuñu ma foofu, ñu jël gars yi, ma continuer encore. Lu ma la wax ne militaire yi xam nañ ko. Ba sama grand bi nii ci salle de classe, salle de classe école yi la, salle de classe, sama gars yi rang nii, sama grand bi ñu jëloon ko. Ma toog nii di leen seetaan quoi, di rêver lépp pour mun a jël arme yi rek mun a dem xeexal sama réew. Jëluñu ma, ma laajtewaat ne léegi après fan la, ñu ne ma noo Géejawaay camp sapeur. Man la ok, ma jëlaat encore, ma ñibbi Kaolack, toogaat fa di yeewu di dem di daw yi di entraîner di ñëw di daw yi di dóor pompe taxaw pour rek doon militaire. Rengagement, ma jël oto dem Dakar, dem Géejawaay visite médicale. Loolu visite médicale la. Ma dem Géejawaay ca camp sapeur ba, ma toogaat encore. Gis ngeen nu ma toog Kaolack, Gosaas, Géejawaay, lépp pour doon militaire. Gis nga fu ma réew mi toll ah, pour ñu xamul ñi nga xam ne dañoo xëy rek gis 2021 moo laa Morgan bii rek ne non kii naa nga nag kii dafa mus lii la mus a gëm. Sénégal moo ko ñor, xaarul sénégalais pour ne ko jërëjëf, xaarul sénégalais pour ne ko baaxul. Maay sénégalais bu gëmul dara lu dul Sénégal, dara ñoruma lu dul Sénégal, waruma jemu sénégalais, waruma fogu sénégalais, dara ñoruma ci. Dama dof ci Sénégal man. Mu jaral ma bu laa Sénégal laajoon guerre, barki Seydina Muhammad, ma bàyyi lépp lu ma jàppoon dem foofu jël armée yi dem guerre ji ko. Barki laa ilaha illallah, bu Sénégal laajoon guerre, je serai l'un des premiers buy bàyyi lépp fii dem guerrel ko. Bu ma fa dee ne alhamdulilah, foofu la ma Sénégal tollu man. Moo tax ku ma gis nga koy fooyee wala ngay sàcc xaalisam, damay tee jox sama bakkan ak koo doj ak koo doon nag. Aw ma ci papa, aw ma ci yaay, yàgg naa ko wax, aw ma ci xarit, aw ma ci àndandoo, aw ma ci dëkkandoo. Xarit Sénégal bu taxawee kenn ñoratuma noonu. Bu bi nga xam ne Géejawaay même chose, lépp fii lañ ma dóoree visite médicale, lépp tension. Ndax yàkkamte rek, xam nga boo yàkkamtee tension bi doo yàkkamtee sax sa fii naa tuf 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 naa ne Yàlla nañ ma jël, Yàlla boo nii.
Noonu la jeexee. Merci beaucoup. Je confirme, jaar nga engagement. J'étais à Guédiawaye au camp sapeur. Merci beaucoup. Ma jaar foofu encore seede. Sama grand frère Modiouf Niass mun na ko seede. Il était là. Moom jël nañ ko depuis ci Gossas ba ma continuer enchaînement. Amul ku nekk suñu kër ku newul militaire. Ñëpp laa dugal ci militaire, musuma def militaire. Idrissa l'activiste bi ngeen di gis ni Idrissa Niass mii ñoo bokk ndey ak baay, man maa ko dugal ci l'amour de l'armée, mu dem nag militaire. Souleymane Niass bi topp ci moom def na militaire. Pape Maguette def na, amul ku jaar suñuy gàlle newul militaire. Modiouf Niass nekk na militaire. Après man bu ma ñëwee nekkuma militaire, man maa dugal sama rakk yëpp ci armée. Amul sama rakk bu xamul fetal, amul sama rakk bu topp ci man, amul ku xam koo jox fetal mu tiire. Ñoom ñëpp nekk nañ militaire, gàlle bi yëpp militaire la woon. Paa bi dañ yow yaa musul dem armée, sopp yëpp militaire. Bu ma paree fa fan laa dem, maay bi laa jël. Ne comme ñee mënuñu ma jël, xaaral ma jël maay bi teewal Sénégal. Ci laa doonee rappeur, jël maay bi commencé kaasal Sénégal. Dëkk bi dafa metti, metti na fee tekki, comme yi naa doon fekki yow, tekki jekki fekki. Macky commencé di saaga Abdou Diouf. Wax fi dëgg, wax fi dëgg, tës tës, wax fi dëgg. Yow Abdou Diouf, yow sàcc bi nga doon, yow commencé di dóor. Donc militaire boobu moo mujjee doon rappeur, soldaaru mbedd. Comme mënu ma doon soldaaru tenue militaire, ma doon soldaaru mbedd, bëgg bëgg tenue militaire. Ñu xam kër gi ci kër gi bu njëkk ba, xam Mollah Morgun, fuñ ma doon gis concert tenue militaire laa doon sol. Fuñ ma doon gis verte, tenue militaire. Ba léegi looloo ma topp. Donc man Sénégal moo ma ñor, xaaruma kenn, bugguma kenn ku ma remercier, bugguma kenn, I don't care. Chaque jour ma wax leen ko. Wutuma followers, wutuma j'aime, wutuma like. Yéen xanaa xam leen fu ma Sénégal toll ci maayin. Seetlu leen loolu xanaa. Est-ce que mos ngeen gis may live naa leen j'aime leen? Est-ce que bëgg naa seen j'aime yéen? Est-ce que man bëgg naa ay seen partage? Est-ce que mos naa ko réclamer? Est-ce que bëgg naa seen followers? Man ni nga man Sénégal moo ma ñor, tant que maa ngi sentir Sénégal, maa ngi fi pour Sénégal. Lijjantiwuma lu nit bëgg ci man ak lu mu bañ ak kenn mënu ma te tant que Sénégal mi ngi fii di ngeen ma dégg. Loolu Sénégal ñoruma, mooy sama vitamine, mooy sama drogue dure, mooy sama drogue dure. Lu Sénégal ñoruma. Kon wutuma ay followers, wutuma, kon loolu ça se comprend. Musu leen ko dégg ci àdduna. Liveur boo leen dugg am na tapote ku dul man, parce que ñooñu dañuy wut ay nit tapote ay emeek ay partager leen rek, moom ay nit la ñuy wër. Man nag kàddu borom bi laa yor di ko dóor. Kàddu borom bi, bëgguma dara lu dul Sénégal, point. Dara ñoruma, du ay alal, ay xaalis, moo tax faalewuma luy dox. Benn leader la am, Sénégal la. Te tant que Sénégal lañ fi naa ko xeexal ba bu may yore yat di dox nii di xeexi, dinaa ko téye di yat di xeexi. Moo tax man la ku ñëw di nga ma fi bàyyi, ku ñëw fii di nga ma fi bàyyi. Abdoulaye Abdou Diouf bàyyi na ma fi, maa ngi continuer di xeex. Abdoulaye Wade bàyyi na ma fi, maa ngi continuer di xeex. Macky Sall bàyyi na ma fi, Sonko dina ma fi bàyyi ak Diomaye, dem toogaat seen kër di ma dégg may xeex. Billahi wallahi wa taala, incha Allah bu ma deewul dara jaruma. Kon man soldaaru mbedd laa, soldaar laa, xeex rek laa xam, xeex kese pour sama pays. Mais ça se comprend, benn jigéen buy tontonte, mais Sonko woowu ko. Après mun nga ko naa, mais mooy waa c'est vrai nangam nangam, mais lu mu wax du fen. Sonko woowu ma, Diomaye woowu ma pour wane ni man self made man la, lu ma am maa ko ñafe, maa ko jaayante, mais woowuñu ma. Donc comme ñooñu ma leen doon wax naan bu ma leen wooyee ñu jox ma lu dama leen di won ni rek mu ñëw di leen won ni. Donc loolu ma doon wax noonu, dama doon tonton teg gars yi rek, waaw. Live la woon, ñoom ñi ñëw di ma griller, may tonton teg ñoom di tàngal seen xol yi. Mais man lu ma am maa ko ñafe sama bopp. Sonko woowu ma, Diomaye woowu ma, et puis c'est vrai. Lan la ci nit di mere? Lan moo tax góor jigéen di bëri Sénégal? Lan loolu lan la ci góor yàlla bu ndeyam jur di ci mer? Sonko woowu ma, nga koy wutal lay ak lool, mais Sonko woowu ko et après Sonko woowu ko, lu wax dëgg la. Waxu ko parce que Sonko da ko war a woo, da ko wax parce que dafa la leen di wan ni li ma la doon wax noonu dama leen doon tàngal seen xol yi, mais man li ma am maa ko maye sama bopp. Parce que ki lay corrompre kay daf fekk mu lay woo, mais dafay bugg a wane ni rek kon corrompuñ ko parce que Sonko woowu ko, Diomaye woowu ko, loolu rek lay signifier kese. Nga gis ay góor yu ne lëng yor ñaari dambal yuy lang génn. Waaye yow man nangu naa sax ay jigéen di tontonte, mais ay góor yor ñaari dambal yuy lang, góor góor ci xuur kese, du ci jëf, du ci yuur. Góor ci xuur, du ci jëf, du ci xuur, du ci yuur. Góor boo xam ne xoolal sa jëmm ñii rek moo ay góor moo la muur, mais doo dara, doo góor. Mental bi du góor. Góor yi bu ñu di ci bind ko tonton tey bëgg a tonton Ndeye Khady wala di ko jéem a décrédibiliser bi, da ngeen di fen. Moo gën seen ndey, gën seen baay. Lu mu xeex seen baay xeexu ko, lu mu xeex seen ndey xeexuñu ko. Man maa ko wax, man Mollah Morgun. Lu mu jaayante kenn jaayante wu ko fii. Sonko sax jaayante wu ko. Bëgg a poog bu ñàkk kóllëre, mun a wor. Wor moom dafa nekk ci yéen moom, ñàkk kóllëre ak yéen a ñàkk kóllëre. Nit moom mun ngeen ko baaxal doon ko yàlla tey, suba ngeen def ko iblis comme ay dëmm. Da ngeen di jël nit def ko yàlla tey, suba ngeen bu ko def iblis. Kenn xamul loo leen gëm, gëmu leen dara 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 dara. Ñu ci bëri ñoo tax mu kuy xaar ñooñu kuy xaar pour bégal leen doole musa yàlla sax du leen bégal. Amul loo koy layal. Grand, nekk leen góor yàlla waay. Nga naan ay Sonko ne peut pas parler avec tout le monde. Grand, lijjanti sa bopp, xamoo Sonko. Mais grand, yow am nañu ñàkk jom quoi. Grand, ni nga day ni Sonko, yow sax yaa ko mag, ngay bëgg a tontul Sonko. Yow da nga xam Sonko ku mu war a woo, ku mu munta woo. Grand, lijjanti leen seen bopp, ñàkk ngeen fayda. Man du ma Sonko du yor ay gémmiñam ma koy tontul. Lépp la lijjanti sa bopp grand, dama lijjanti sa bopp. Am nga ku ngay woowu. Yow bul nekk l'avocat du diable, nokkul ca xaj. Du yow yaay wax Sonko ku mu war a woo, ku mu war a woo. Mi ngi woo ñu bëgg a woo. Bu fekkoon bëgg na woo Ndeye Khady ko dina ko woo. Amoo loo koy layal, bàyyi fan. Grand, ñàkk leen ndayam am jom gayen tuuti. Ñàkk ngeen nday jom di tontul ñeneen ñoo xam ne seen moromu yow sax yaa ko mag. Ñàkk nga nday jom ba nekk ci internet bi di tonton Sonko moom mënul woo ñëpp, mais mun na ko woo. Bu fekkee ne bëgg mun na ko woo. Yow da nga mën a layal Sonko yow ci loolu. Ñàkk ngeen ndayam jom. Mën naa dégg góor gu ponkal ni bàyyi ma nekk fi góor yàlla di ko tontul te mu mun a tontul boppam. Ñàkk fayda, bëgg a doon l'avocat di jàpp, bëgg a layee lépp, fen rek fen, bëgg a layee lépp. What the fuck? Bu Sonko bëggoon woo, bu ko bëggoon woo dina ko woo. Loolu da ko mën a lay, da ko mën a lay. Munu woo ñëpp, mais mun na ko woo. Loolu jëm ma ko sax défendre. Mais nit da am jom quoi. Tu n'as rien dit, maintenant j'ai dit que la vérité, c'est ta vérité à toi, c'est pas la vérité. La vérité est d'Allah. Xamoo dara, c'est pas yow yoroo la vérité est d'Allah. C'est pas, c'est ta vérité de merde. C'est pas la vérité. Da ngay fen grand, da ngay fen. Ñàkk nga jom torop, ñàkk jom nga. Grand bu mel yow bugguma ko. Ay grand góor yàlla yu dëgg laa yor man. Ay grand yu ma yar, ay góor yàlla duñ toog ci internet bii ne non, c'est que il ne peut pas parler. Pourtant am naa ay grand frère doo leen gis fii ak ñoo am jom. Am nday jom ba nga xam ne nekkuñu fi di jom avocat jaabalu kenn. Ñu ngi si seen waar, am jom, am fulla, kenn yabu leen. Grand internet yi ruslu la ñu def, ñàkk ndayam jom, amuñu lu ñuy def, toog toog bëgg a tontu lépp, bëgg a duul lépp, ñu bëgg ko duul layal ko. Moo tax ñii du ma leen, man sama grand yu ma yor moom ay tëg lañ. Newuñu ci internet bi de, ñu ngi ci internet bi, mais new ñu fi di lay nekk ci laay bi di layal ak fen de, di duul ak dajale de. Mu bëgg dëgg. Man grand bu jigéen ne sax da waaye dama lay posone. Dañ naa ko ba góor kër gu ma nekk yëpp ay góor la woon. Grand bu góor jigéen ne dama lay posone, damay jël poson rek def ko ci sa ndox, nga ne may ma ndox ma posone la, nga teel a dee. Sa biir bi di daw ba nga faatu, parce que grand yooyu dañuy ruslu, duñu grand ñàkk ndayam fayda laa la wax. Toog ci internet bi mag Sonko sax bu ko layal laa non munul tontu ñëpp, mais pourtant bu bëggoon woo ndaw si da koy woo, mais loolu nekkuñu ci. Et après mais man bu ma waree wax ndaw si, dama naan ndaw si waxul réclamé wul ñu woo ko. Bu ko réclamé woon bu yàgg la koy réclamé. Bu fekkoon ndaw si day réclamé loolu, kon bu yàgg la koy réclamé. Day tontonte rek, day tontonte. Mais loolu même bu ko doon réclamé tamit kenn du ko fay na fen, kenn du ko amuloo, doo ko layal, doo ko layal ndaayam ci suñu kanam. Yow bu ndaw si taxawoon tey jii ne ba man de ak lépp Sonko musuma woo, bu nga bu ko layal dañ la grand shut the fuck up, munoo ko layal ndayam fi yow. Même bu munul tontu ñëpp mun na ko woo moom, munoo ko layal. Yéen Foog ne yéen mu ngeen lekk nday ceeb, ñu lekk nday ceeb, ngeen toog fi bu ko dox suñu maayin ci ay duul. Saa yoo leen ko defee, ñu tibb nday duul yi, tuur leen ko ba mu tooy. Kenn du duñu nang ku fi puub duñ ko buub ndayam. Tant que man maa ngi fi, ku fi puub di nga ñëw, dinaa force nga buub say nday say puub te yóbbu ko. Ñun duñ bokk Sénégal ngeen di dox suñu maayin bugg ñu fooyee. Ma mel ni yéen la seen nday yu jur, ñun ñu laya ñu boote ñu ay soleil. Bu ko fi ndaw si réclamé woon, dañ koy jox dëgg, dañ koy jox dëgg laa la wax. Ñun lépp lañ boole, ay jikko mbedd lañ yor, réew nañ, dëgër nañ fit, wow la nañ, kon nañ, lépp lañ dajale ndayam, lépp sadik nañ, lépp lañ dajale. Da nga am nday ful la quoi. Grand bi dafa ñàkk fayda, dafa ñàkk fayda. Grand bi xam naa ko, waa Kaolack, mais dafa ñàkk fayda. Bu Ndeye Khady di daj lii kenn gisu la, nga naan da ngay layal, naan day layal Sonko quoi. Sonko moo la sant nga layal ko noonu, nga koy fenal. Grand bi mel ni yow nga koy fenal, a ngi fenal Sonko te yaa mag Sonko. Ah grand, xam naa la, yow yaa mag Sonko, ngay fenal Sonko. Sonko moo la yónnee na la demal nga ne ma, nga ne mënuma woo ñëpp, mënu woo ñëpp, mais am na ñu muy woo. Kon kay mun na woo Ndeye Khady, mais Ndeye Khady n'a pas réclamé pour ñu woo ko. Daf lay bëgg a wan ni rek self made man la, c'est tout. Da nga ko mën a layal yow. Am ñu ñàkk ndaayam fayda quoi, grand yu ñàkk jom te ponkal la, mag magum jëmm la, paa la. Ma bëgg ay grand yu am fulla quoi. Grand amul fulla, da nga kàmb yaare quoi, bopp bi dafa tëb waaw yow. Donc ñëpp comprendre nañ ne Ndeye Khady da doon tontonteeg ñenn ñi. Premier live bi, man seetaanuma live sax, dagg-dagg yi rek laa seetaan comprendre, parce que am naa mindset bu kawe. Bu ma njëkkee seetaan live bi gis, dama ne ah, kon Ndeye Khady day tontonteeg gaay yi. Mooy fu mu naan ay man xoolal dara safuma, réew mi maa ko yor. Yëfu jigéen la ko, ay réew mi yaa maa ko yor. Jomaay sax bu ma neexoon mu woo ma léegi-léegi jox dem léegi jox ma lépp lu ma bëgg. Mais yëfu jigéen la. Mais nag da ngay gis sama grand bi daf fay dem moom, yëfu jigéen la, mais Alboury grand bi day dem foofu moom di ñaba ñaba. Eh yow wuy sama ndew, yow Alboury, man la Alboury, man la Alboury, dama ne laa ilaaha illallah, yow Ndeye Khady, yow Sonko mënu woo ñëpp, wuy sama ndey, Alboury mi boobu ma nga fa de. Ndeye Khady nga wax de, góor yàlla yëpp nga dem di waar yi nekk ci yu dëgër, moom Alboury nga fa nekk, wuy sama ndey yooyu, Sonko mënu woo ñëpp, yow Ndeye Khady, yow toogal, laa ilaaha illallah, wuy yaay yooyu. Grand yi la ñi ñoo nekk ci live, mais man mi góor yàlla man taluma ko woon, xamoon lu xew, dagg-dagg yi laa gis rek te dama comprendre. Moom boobu mi nga fa di layal Sonko di duul, mënul woo ñëpp, wuy sama ndey yooyu, wuy yaay yooyu. Grand donc na dëgër, na dëgër grand, na wow, na wow, na wow, na konkoronge, na 45 al, na grand 45 al, na 45, na dëgër nii kak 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 kak, day dëgër, day 45 al grand. Grand bul 35, dal 45 al, day wow, nay wow, nay tang, nay tang. Bu layal kenn kat, magum jëmm nga yow, boo dee sa bàmmeel, bu layal kenn, bul doon duul katu kenn, nay dëgër grand, da ko woowal 45 mu mat sëkk te du cëkk. Donc Ndeye Khady premier bi boo xoolee dagg-dagg bi da ngay gis ni da doon fayantoo ay moroomu jigéenam. Deuxième bi bu mu génnaatee wan ni man pourtant yéen a ngi may jiiñ ay am ay dañ maa jox koromp ak yooyu, pourtant musuma gis Sonko, musuma dégganteeg Sonko, du moins musuma dégganteeg Sonko, musuma dégganteeg Diomaye. Kon dama doon tontonteeg yéen rek, mais yooyu yëfu jigéen la, lu fa góor di wuti bàyyi layal Sonko naa ne non munu woo ñëpp, mun woo ñëpp, mais mun na woo Ndeye Khady. Kenn waxul mun na woo ñëpp de, mais mun na woo Ndeye Khady ndax mi ngi woo ñeneen ñu gën a yées Ndeye Khady. Parce que Ndeye Khady yéesul, mais mi ngi woo ñu gën a yées, mi ngi woo lu fu ay intérêt nekk. Et après da nga ko mën a layal yow, ñàkk fayda, ñàkk jom. Góor day dëgër maan, góor day dëgër, góor day wow. Donc loolu leer na. Kon Ndeye Khady day tontonte ak ay moroomu jigéenam. Deuxième bi day wane ni koo xam ne dégguma ko, xam nga, donc kooku mënuma jox dara. C'est facile, il faut lire entre les lignes et après on passe. Waaw, man bu ma yeewoo sax gis ay jigéen ñi, bon j'ai dit yëfu jigéen la quoi. Gis naa Salimata tontonte, waaw, défendre ko après. Waaw, Ndeye Khady nag nangam nangam, ma ne ah yëfu jigéen la. Sama xaritu jigéen yëpp nekk ci internet bi bu ñuy bind Voilà, j'ai dit que ah, lii yëfu jigéen la, ma romb sama yoon, romb, bindu ma, waxuma, aimé wu ma, partagé wu ma, parce que dama gis ne ay jigéen ñoo ci nekk quoi. Parce que dama gis ne ay jigéen ñooy wax ak seen moroomu jigéen di tontonte. Voilà, bu ma rombee nii gis naa ay jigéen yu bind, xam nga ñoom Salimata, affaire yooyu, ñeneen ñeneen, ma ne ah, yëfu jigéen a ngi noonu de. Ma romb, ma gisee ñaari affaire rek, doo ma xool rek analyser ñaari vidéo, mu ne mu wax après waxaat, ma ne ah, kon ñaari la, dafa wax fii di tonton te ñee di la won ni man doon naa dara. Kon nag man bu ma waree woo kii, bu ma waree woo Jomaay, dama koy woo léegi mu paquetal ma ay milliards. Waaw, waaye yéen seen xol di bon, waaye yéen moom seen xol day naqari, mais yéen kulunaay mënu leen ma dara. Man yow am na lu mu fi tong tong, xam nga ñooñu kii. Deuxième bi mu génn expliquer, c'est tout. Mu génn nii après ne man pourtant Sonko woowu ma, Jomaay woo ma. Loolu lu fa góor di wuti di mel ni Alburi ba fay tontonte ba bay wuti lay, bay wutal layalaate. Moo tax ñi neexuñu ma. Moo tax man Sénégal moo fa nekkoon ñu ci bari dama leen di këppati. Waaw, man ñi neexuñu ma. Donc affaire bi noonu rek la demee. Nee naa la MC Niass ba mu ñëwee di ma wax affaire yooyu, noonu laa ko dalalee, ne ko MC, yow doomu Baye Niass nga. Gis nga Baye Niass lu mu def pour l'humanité. Donc yow lépp looy def rek def ko te pour l'humanité. Waaw, ndax sa baay macha Allah lépp lu mu def pour l'humanité la. Moom waxuma la Sénégal de, foo dem ci àdduna xam nañ Baye Niass. Kooku defu ko pour Sénégal, mais liggéeyam dafa romb sax frontière Sénégal, pour frontière àdduna la. Kon pour l'humanité la. Foo dem fekk fa Baye Niass. Nigéria gis nga day fecc stade, foo dem te Baye Niass newu fi. Serigne Touba pareil. Donc ñooñu dañoo liggéey pour l'humanité. Kon yow su si kaw suuf fii liggéeyal l'humanité, loo def rek def ko te Yàlla rek tax. Ah, ma ne waa Niass Gumba wax nga dëgg de. Man loolu rek laa gëm. Man defaluma pour sama bopp, defaluma pour nit, damay def te Yàlla tax, te damay defal pour àdduna, point, pour le Sénégal. Man sama liggéey Sénégal la mën a yemagum. Kon donc je fais pour le Sénégal, point. Donc xaaruma benn merci kenn, xaaruma jërëjëf kenn, xaaruma jaaraama kenn, xaaruma jaraw lakk kenn. Yow ak keneen ak keneen ak keneen, xaaruma ci kenn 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 jaaraamam kenn. Moo tax jaaraama laa yemale ak duul, parce que xaaruma ci benn, xaaruma jaaraama, xaaruma merde, xaaruma merci, xaaruma merde, xaaruma ci benn. Man daal tant que maa ngi def am conviction ne Yàlla laa moo tax may xeex te sama réew laay xeexal, xaaruma dara, mooy tëddee nelaw. Man foofu la sama state of mind toll. Waaw, foofu la sama state of mind toll, te foofu la nit yi war a toll. Donc loolu warul doon sax ay débat. Waaw, loolu doon sax ay débat. Waaw, Alboury dafa naafeq, magum jëmm la gu ñëw naan day layal, point, day layal Sonko, te Sonko sant ko ko, yónniwu ko, Sonko xamu ko sax, xamu ko sax, de pour wut lay rek. Non, Sonko amul sa argument. Non, Sonko mënul woo ñëpp. Kan moo la wax Sonko mun na woo ñëpp? Mais pourtant am na ñu muy woo. Kon kay bu doon loolu rek ngay wax, da nga mën a lay, da nga mën a wut lay rek. Loolu du lay, du lay bu dëgër. Loolu xale nga koy wax. Moo tax mënul woo ñëpp. Waaw, mënul woo ñëpp, mais am na ñu muy woo. Kon kay bu bëggee man ma damay woo Latir, damay woo Latir, mais am na ñu may woo du ma leen jël, am na ñu may woo, am na ñoo xam ne du ma leen woo, mais damay woo Latir. Kon kay bu ma demee bay woo Latir kay war naa mën a am possibilité woo Pape Khalil. Voilà, mënuma woo ñëpp, mais bu ma bëggee woo Pape Khalil dama koy woo, bu ma bëggee woo Mef Cëmba dama koy woo. Kon kay mënuma woo ñëpp, mais ki ma bëgg a woo dinaa ko woo. Kon kay kon loolu du lay, loolu du argument quoi. Pop dafay am dara. Mais grand na ngay am fu ne ni grand bi nu mu dee dee am na 57 ans wala 56, sama grand la, waa Kaolack la. Mais bëgg ñu layal koo xam ne rakam la, bu ko layal quoi, bu ko non mënul woo ñëpp. Kan moo la wax loolu? Kan moo la wax mun na woo ñëpp? Yàlla sax woowul ñëpp. Ah, ma mi ngi noonu. Mënul woo ñëpp, mais am na ñu mën a woo. Jëmi woo kay bu bëggoon woo Ndeye Khady woo ko. Mais man ni ma expliqué sax moo gën a argumenté que moom, parce que man dama ne xëy na Sonko dafa jàpp ni soxlawul di woo ay Mollah ak ay Ndeye Khady ak ay MC Niass ak ay la. Lu tax ñu ne ma lu tax? Man leen dafa jàpp ni ñooñu luñ ci def yëpp dañ ko def te Yàlla tax, dañ ko def te dëgg tax, dañ ko def ngir Sénégal. Ñett yi moom loolu la jàpp, parce que moom dafa gëm ni Sonko dafa gëm ni dans mon Intérieur que Sonko day def te Yàlla tax, day def ngir Sénégal tax, loolu moo tax muy def. Donc jàpp ne képp ku def tamit day def pour Yàlla tax, pour Sénégal tax. Kon soxlawul mu lay woo wala. Xam nga kooku argument bu rafet la, parce que bopp laa nag, mais genre Alboury yi dara newul seen bopp yi. Lekk naan tëdd, respect, mais paraatu paraatu, lekk naan tëdd, dara new seen bopp yi, du ñu xalaat, amuñu argument. Xam nga argument bii moom dafa oyof. Man li ma wax argument la wala du argument? Li ma wax argument la wala du argument? Ah gars yi, li ma argument nga ne Sonko day xeex, day xeexal Sénégal, xeexalul boppam, day xeexal Sénégal, fàtte na boppam, day xeexal Sénégal, day xeexal dëgg. Donc dafa jàpp ne képp kuy xeex ni moom, Sénégal ngay xeexal ak dëgg. Donc du pour moom te xeexaloo ko, kon soxlawul mu lay woo. Dëgg la wala du dëgg? Lii kese la. Donc te man noonu laay wàccee ku ñëw di ma non man Sonko mooy ma ne ko non, jarul loolu. Kon parce que Sonko dafa gëm ni moom day xeexal Sénégal, moom existé tul, xeexalul boppam, day xeexal Sénégal, di xeexal dëgg. Kon boo xeexee day gëm ni yow Sénégal ngay xeexal, dëgg ngay xeexal. Loolu la, loolu mooy dëgg. Te loolu mooy explication bu boppe, bu yomb. Kooku wax mu nangu. Ku ñëw nu mu mer mer mer, man de lu ma fi def yëpp Sonko woo, boo ko waxee rek mu nangu. Mais boo dajeeg Alboury nag dof bi daana la non, amul sa jot, bu ko ngandal nag, non Sonko Yàlla la, Sonko amul sa jot, Sonko amul temps, Sonko amul kii, non Sonko Yàlla la, yenentu la, day naaw guddi gi, du am jot, day naaw, day naaw def asamaan ñëwaat wax ak Yàlla. Dofe nii, c'est des fanatiques, ils n'ont rien dans la tête. Nii mooy genre gi Alboury mi, Sonko amul jot, Sonko amul temps, day naaw di naaw di faraaw di faraaw di dugg asamaan di wàcc, am guddi gi yëpp day naaw, bu ñëwee suba si day sonn, day tëdd nelaw, Sonko mënu woo ñëpp. Dofe genre yi ñi Sonko soxlawu leen, amuñu benn réflexion pertinente, dara. Soxla Sonko soxlawul ñi. Billaahi nawloowu leen sax, xamu leen, du leen nawloo, du leen déglu, intéressé wul leen. Argument day dëgër grand, day dëgër 45 grand, wow na wow na wow na wow na kongore 45 al na dëgër grand. Góor du xuur kese, góor yuur, góor du xuur, góor yuur na dëgër 45. Bul yolam, bul doon góor jigéen naan da ngay layal nit rek, da ngay waxal nit rek, di fenal nit. Boo dee sa bàmmeel yow kese, waxal dëgg te Yàlla tax. Xamoo yow, gisoo Sonko, xamoo Sonko, da ngay duur rek, duur rek ngay def grand. Sonko est une très très simple, très mode, da ngay fen, xamaloo ko dara. Internet rek nga ko gis ak ci télé nga gis, xamaloo ko dara, da ngay duur, musoo dund ak moom, xamoo kuy Sonko, da ngay fen, da ngay fen, musoo dund ak moom, xamoo ay jikkoom. Génn ci télé rek nga gis ko muy wax, xamaloo ko dara, da ngay fen rek, da ngay fen rek, da ngay duur rek, da ngay fen rek grand, da ngay fen, da ngay plus que ngay continuer di fen. Sonko est simple, yow simple nga gis ci moom, xamoo lu mu doon ci biir, musoo dund ak moom, musoo yeewoo ak moom, musoo lekk ak moom, musoo voyagé ak moom, munoo koo juger. Da ngay fen, da ngay duul, da ngay kàcc, da ngay fen, da ngay duul, da ngay kàcc, da ngay fen, da ngay duul, da ngay kàcc. Fen moom di nga ko bàyyi moom, fii moom doo fi ñëw di fen moom. Fen moom da ngay duul, duulu too xat. Sa baay nga xam ak sa yaay ak sa frère ak sa sœur, ñoom nga dëkkal. Da ngay fen, da ngay duul, da ngay kàcc. Mënoo gis nit ci net bi muy wax bu baree dem këram, ku dul ay waa këram mënuñu la ko wax wala ñu ko fréquenté. Koo musul gis fréquenté woo ko nga ñaan simple, da ngay duul, da ngay duul, da ngay duul, da ngay duul tey, da ngay duul suba, da ngay duul ginnaaw suba grand. Man du ma la bàyyi de, boobu réewoo ngi nii ba nga yaa ngi duul, dinaa ne bàyyil duul grand, bàyyil duul, bàyyil duul, bàyyil fen grand, doo rus xanaa. On avance. De duur kat la, duur kat du bàyyi. Mais maa ngi koy noq noq yi métti, xale yaa ngi seetaan, comme dafa ñàkk jom rek, naa ñuus maamam ba mu tooy na ñëwaat, comme dafa mën a duul. Gis kenn ci internet muy génn ci télé wala nga bëgg koo juger ne xam nga jikkoom, yaa mën a fen. Koo dëkkulul. Muhammad sallallahu alayhi wasallam sax nee na nit munoo ko juger te dëkku leen, voyagé wu leen, àndu leen, munoo xam jikkoom. Dëkku, voyagé, nekk. Loolu kooku moom mun nga ko wax, keneen munoo koo xam. Kooku Muhammad sax wax na ko sallallahu alayhi wa sallam. Kon grand, bàyyil fen, bàyyil duul, bàyyil kàcc. Donc Ñu ñëw terminer Aïda Mbodj. Aïda Mbodj, Aïda Mbodj, kooku nitu système bi la, kooku nitu système bi la, Aïda Mbodj. Yow grand, bul dem, ok, bonne soirée. Non, bul dem, bul dem, toogal, mais da ngay noppi nag. Munoo fee toog di duul nag, ñëw bàyyi la. Toogal, toogal, bul dem, bul dem grand, bul dem, bul dem, toogal, toogal. Mais duul yi laay bañ, duul, duul moom doo ko fi def moom. Boo ko fi defee ma noq la, loo fi day, loo fi puub di nga ko buub. Man du ma nangu de ñëw sama ëtt bii di fi puub di dem, doo ko def. Grand, je te respecte beaucoup. Bul toog, bul fi puub, toogal, mais bul puub. Boo fi puubee da koy buub. Toogal, mun nga toog grand, bul dem fenn, toogal, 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 toogal. Amaa yow benn problème, mais boo fi puubee moom di nga ko puub balaa ngaa dem. Mais mun nga toog, mais bul puub, bul jonkan, bul jonkan, toogal, toogal tey wala nga taxaw. Comme boo toogee jonkan, taxaw, taxawal, taxawal, bul toog. Boo toogee rek jonkan yow, te boo jonkanee rek da nga fi puub, te boo puubee di nga ko buub. Donc ñu avancé. Aïda Mbodj, donc Aïda Mbodj moom nitu système bi la, mooy genre démon yi nga xam ni ñoom ku ñëw dinañ la xool nuñ la jegee. Aïda Mbodj fekke na Senghor, ñun ñëpp xamuñu Senghor, moom fekke na Senghor. Ca Senghor ma nga doon politique, nekk ak Senghor ba Senghor dee, mu dàqe Abdou Diouf, nekk ak Abdou Diouf, nekk ak Abdou Diouf, mu def ko ministre. Lu ko Abdou Diouf deful amul. Mu jàpp Abdou Diouf di mar, di mar, di raay mbelle, mu am fa lu ne. Abdou Diouf dee, mu dem toppi Ablaye Wade, topp Ablaye Wade di ko maral, di macc, di mar, di macc, di mar, di macc, ba Ablaye Wade dee, mooy def mooy romb, mu dem ca Macky Sall. Macky Sall mii nekk na fa ministre, lu ne, lu ne nekk na ko fa, di maral macc, di maral macc Macky Sall, di maral macc, ba xëy mu xaw a weex, mu taxaw xool Sonko rek ne bàjjen laa, bàjjenub Sonko, bàjjenub Sonko, bàjjenub Sonko, man bàjjenub Sonko, ñu jox ko tàndarma bi, laay lay la ma fekk ko ak mën a dul nag. Bu mu naan jox na ko tàndarma bi, tàndarma mi ngi ko yor. Xam nga génnoon naan mi ba fekk ko fa, mi ngi woo Kongo. Ma rek maire bi dëmm la, dëmm la. Lekk na Senghor, lekk na Abdou Diouf, lekk na ca boolu Ablaye Wade ba, lekk na ca boolu Macky Sall ba, ma ngay rëbb xale ba. Ma jox ko tàndarma bi, mi ngi ñëw yooy. Ma génn day dul de. Moom Habib Sy gisuñu ko de, dañoo ñëw ñu dàq leen, dañ ne leen dem leen ba mercredi. Day dul de, tàndarma baa ngi ci ñoom, tàndarma baa ngi ci ñoom. Muñ defee conférence ba, xam nga ñun moom xam nañ lépp, ci buntu hôpital ba lañ toog. Ba ñu ñëwee lañ leen dàq, ne leen non, Sonko day nelaw, dem leen. Ci saase ñu woo ma ne ma Aïda Mbodj génn na fii léegi, moom ak ñoom Habib Sy, nee nañ leen Sonko day nelaw. Voilà. Kii nga xam ne mooy Wade, le docteur Wade moo leen ne mi ngi nelaw, yóbbu leen tàndarma ba beneen. Boobu ñu ngi coow ci tàndarma boobu nga xam xale bi moo ko joxe. Ñu génn def seen conférence, mi ngi woo Kongo, maa ngi ko fekk muy yooy, lekkatu naanu. Ma ne maire bi dëmm la, lépp lay lekk. Dëmm ji jógati na de. Noonu la suruxalee, suruxalee ba tey mi ngi nii, ñu toog jox ko deer mu uufu nag, jàppee ko alalu baayam. Laaj leen ko jëkkëram ak ay doomam, lekk nañ ci système bi ba tooy. Jëkkëram marché yëpp la gagné, marché yëpp Ablaye, Macky Sall, Moustapha, marché yëpp la gagné jëkkëram. Ngandam maami politicien, politicien, jabar ja politicien, nekkoon na fi maire de Bambey, toroxal ko tot moom Aïda Mbodj mi. Donc plat ku fi jaar te noonu lay lekkee boolu ñoom Sonko ak Diomaye ba ñu faatu, ba ñu jóge fi, mu lekkaat keneen. Fii mu doon bàjjan, fee tanta, fee umpaañ, fee goro. Nii ñu ngi ko jox deer nag, mu uuf nag, def ko alalu baayam, di coppet di jox ku ko neex. Am coppet ne ko ci buy bu saxaar xeeñ la ne am jël ca yooyu. Xam ñu def ko nag moom fu mu ne nii lan la ko def moom Aïda Mbodj, affaire ndeyele, ndeyele. Waaye yow kii dafa deele, am jox ko 500 millions. Yow kii, yow kii, yow laay la mun ñu takk ndigli na da la nekk di def sañuy alal gii. Moom fu mu ne nii affaire ndeyele la ko def. Waaw, koo xam la nag maamu système bi la, du bàyyi système bi de, maamu système Senghor la tàmbale, Senghor ba tey te pareegul. Bu fi ñuy jógee da ngay gisaat keneen ak keneen, day toppaat ñi nar a remplacer ñii. Billaay wallaay wa taala, di nga ko fa gis. Duñ toog mukk tànk deewuñu, duñ toog mukk. Jamonoy Senghor la woon, moom ak Moustapha Niasse.
Xam na Moustapha Niasse, Moustapha Niasse xam na ko. Un moment sax Moustapha Niasse dem na toogi, moom ma ngay continuer nii. Léegi nag financé wul kenn, moom daal daa jël xaalis ba rek di jox ko ko neex. Loolu la Ndeye Khady wax ni dem na fa, mu ne du ko gis. Ñaata pastefien ñoo yàqule ci combat bi? Laaj leen ba xam ki financé na fi kenn kenn. Ñaata pastefien ñoo yàqule ci combat bi? Ñaata ñoo fi yoroon boutique? Ñaata ñoo fi yoroon seen alal di jaay, di taqale, di jugo ko daanu, ñu jàpp leen, tëj leen, seen commerce yàqu. Ñu ci bëri ñii seen liggéey yàqu, ñii seen ñooñu ñëpp di ay gone yu ndaw. Ñooñu ñëpp bind nañ, ñëpp la rejeté, amul kum ci financé. Mu def, mu jël alal gi deer def ko mbootaay, alalu mbootaay quoi. Waaw, nii gis ngeen fii koo xam ni dafa amoon parking oto, Macky Sall jël ko dugal ca kaso ba, yàq parking ba, xëy rek teg ay ndaraan, buub ndaraan ya, buub lépp, parking ba yëpp la buub, tout lépp yëpp mu toj ko dam. Télé lañ ko wone, télé télé, toroxal pastefien boobu ba mu jot. Kooku bind na projet ba mu mat, dugal ko, mu sànni ko ca xaj. Kooku bu mu gisee sax mu dem ci boutique bii naan waaw, dafa kii nga calculer ñaata yow deer bi di samay deer, sama alal gi mu mbootaay rek, mbootaay deer gi, yow wii ma yow kii, yow sa boutique bi daa tàkk, defal ma estimation ma finance la, mérité nga ko. Et pourtant am na pastefien yoo xam ni seen alal daa yàqu ci xeex bi, du jeex du xaaj. Maam Paate nii lañ yàqee parking am, mu nekk ci problème ba léegi, amul parking, di taqale di ba léegi. Pourtant bu mu duggee Maam Paate, bu mu dugalee da ko sànni ca xaj. Ndey Xadi mii xool jàmbaar fàq tëdd li muy def nii, pourtant projet la bu mu bind ba mu rafet, yóbbu ko deer ca maire ba, maire bi ne ko du recevoir ko. Expliqué na histoire bi, ñëw na ba foofu toog pour am audience. Dafa ñu ne ko Ndey Xadi ni mu ne noonu du ma ko recevoir, nangu la ko. Ndey Xadi taqale weccatam, di taqale weccatam ba dem Dubaï, jënd ay parfum ak ay affaire effet de toilette yëfu jigéen, comme ni ñu ko waxee woon rek. Donc dem ubbi boutique am di taqale nii nii, financé wu ko, defu ko dara. Dubaï la dem jëli ay parfum jigéen yoo xam ne duñ nangoo toog te duñ joxe seen ndar paan yi, duñ foo yooyu la am borom këram yem ca. Bu defoon comme yenn jigéen yi di wut ay farak di far, am jëkkër am far, taqale fii ñu may la 1 million, joxe fee ngay joxe sab ndar paan, bu boobaa day am. Mais Ndey Xadi day taqale, daf ko taqale ba dem Dubaï, ñafe ko fu ne pour dem, mu dem jënd ay FM, ñoo ubbi Sweet Beauté. Kii lu ngeen koy waxe sax, xam nga ñun góor yàlla yi 45 ans yi amuñu, xamuñu yooyu cosmétique. Cosmétique am na grand yoo xam ne ñoom xam nañ ay top sim gel, ay trois fleurs mu yooyu noonu nga xam ni suñu yaay moom lañ doon diwoo. Man yooyu laa gëj a xam, xaw ma yu mujj yi, mais top sim gel xam naa ko, trois fleurs, ay ñoom mille trous, ay kayitu kër yooyu noonu, yooyu nga xam ne jamonoy sabar yooyu noonu suñu maire yeeg yooyu ñoo ko doon def yooyu, di def di takk ay kayitu kër, ay mille trous, ay trois fleurs, top sim gel yu mujj yi. Boo xam naa boo laajee grand bi moom xam na ko. Grand Albouri moom, grand Albouri génneel wax ma yan la xale yi di diwoo yi temps yi, cosmétique yi ñuy diwoo, parce que yooyu moom xam naa xam nga ko. Yow yu mujj yi jox ma ci ñaar wala ñett, man yooyu xaw ma ko. Grand Albouri génneel jox ma ci ñaar ñett, yan lan la xale yi di diwoo fan yi pour mun a leer, pour mun a weex. Yooyu moom di nga ko maîtriser wala mélange yi. Mais man moom underground hardcore 45 bu dëgër bi, bu wow bi xaw ma ko, bu konkorong bi waaw. Donc mu dem ubbi cosmétique am, mais loolu li fi jara coow, ñoom néo prosom gel yii yooyu métti na de, néo prosom gel yooyu mu dem jënd ay ñoom néo pro la promotion gel, mu dem jënd yu mel noonu. Donc teg foofu di jaay, lu fi jar coow? Jigéen yi def ko ay débat. Non, Sweet Beauté, Sweet Beauté cosmétique la tudd, Sweet Beauté cosmétique pour jigéen ñi, pour dem diwu ji, ñu muy def publicité boutique am. Ah mais self made man la, jàmbaar la, ñafe na, taqale, joxewul taatam, muñ, yem ci jëkkëram ba am lu mu am, dem ubbi Sweet Beauté di jaay ay cosmétique am. Sweet Beauté am na bayre kay, Ah, doo ci yokk cosmétique. La leen bëgg ah Sweet Beauté. Boo nee Sweet Beauté rek ñëpp ñëw cosmétique. Ah, dem leen ca Sweet Beauté cosmétique ba, yéen jigéen ya, ngeen dem jënd ca diw ya. Diw yu baax la, mi ngi ko jëlee Dubaï, kii lu mu tudd, Chine. Jàmbaar jigéen a ngi noonu. Dem leen jël ca collagène ya. Collagène xaw ma maa collagène baax na rek. Collagène lay jaay. Waaw, collagène ah damay bañ, xam nga ay ennemi mun nañ bind loo xam ni jigéen ñi duñ fa dem. Xam nga xaw ma luy collagène, parce que mun ngaa bind yow mami mi, xëy na mun nga doon noonam bind collagène, man ne collagène lay jaay, yéen wi baaxul. Collagène mooy lu ñu collé wala lan? Col crazy la wala collagène lan la? Collagène mooy yu ñuy collé, yoo xam day collé ci yaram wala. Ah, da nga ma pour ma indil problème nag. Donc day jaay ay diw yu baax daal, du mu fi ne naan collagène laak am nekkate baaxul. Ay ñoom top sim gel, ñoom top gel yooyu yu baax yi nga xam ni Chine la jóge, original, mi ngi koy jaay. Donc Ndeye Khady ubbi na boutique. Boutique ba nag mi nga tudd Sweet Beauté cosmétique. Kon nag jigéen ñi, yéen ñi bëgg ay teint yu baax, ndax ñun, parce que lépp loolu leen def ñun la, ñun góor yàlla yi, da ngeen di xeesal pour ñun, ngeen bëgg a weex pour ñun, ngeen bëgg a rafet pour ñun. Te ñun bu ñu yeewoo on s'en fout. Ñu ngi nii diwu ma, pàccalu ma, kiiwu ma, te dangeen may bëgg noonu. Jéemu ma xees, jéemu ma weex, maa ngi nii gentleman bu dëgër bi wow koŋ. Waaw, di ko teewal doon gangster, wàcce tubéy bu ba ci suuf, te noonu nga koy nobee nag, bëgg ko noonu, original bi. Donc lépp loon def pour ñun la. Kon nag dem leen ca produit yu baax ya fële nga xam ne ci Sweet Beauté cosmétique ca Ndeye Khady Ndiaye, jàmbaar ja fàq tëdd ba. Waaw, jigéenu talaatay ndeer moom Ndeye Khady. Kon nag fees leen fa, rang leen fa, jënd leen produit yu baax yu original la, yoo xam ni new ñu di ko jaxase, yu ñuy jaxase noonu nga xam ni poson la. Nga gis dañuy rocceeku, jigéen ñi nga xam bu ñuy diw di rocceeku, nga leen di xool nii di gis seen sidit yi verte. Du jaay yooyu. Yooyu xaw ma yàlla, mais yooyu nga xam ne jigéen dañ koy diwoo ba weex tàll, seen sidit yi verte nii, nga xam da nga leen xool di daw. Xaw ma xeesal yooyu am na wala amatul léegi, mais maa ngi fàttali ko ñun suñu temps, suñu sœurs yi doon xeesal, dañ doon xeesal ba weex tàll salte, seen sidit yi verte nii, verte, nga gis sidit bi di verte nii, yaram bi yëpp sidit di verte nii, mu weex tàll mel ni tubaab nii, samay sidit di weex tàll, sidit di verte, mel ni ñax. Xam nga ñax yi sax noonu def nii, yaram bi mel ni da nga cee dugal ay ñax yi verte. Donc yooyu moom Ndeye Khady du jaay yooyu, original yi lay jaay. Dalay delloo ci sa original teint, teint bu original bu bees tàq boo xam ne yow yaa ko moom, mais day génne déchets yi, day génne déchets yi, day génne poussière yi, day génne tilim tilim yi, day génne lépp lay rafet, delloo sa teint normal, normaliser ko ba mu rafet. Du la def loo nekkul, du la def ay sidit yu verte mu weex tàll, du la def yi xees fii ñuul kuku, yooyu jaayu ko, wala yii ñuul kuku. Boo leen xoolee yii day ñuul kuk, yii ñuul kuk, dañ mel ni ñu dóor. Bu ñu xeesalee ba xeesal ba weex tàll, yii day ñuul kuk, yii moom mënuñu ko dindi moom, yàlla moo leen di toroxal ne leen da ngeen di weexal rek, yii moom doole ko dindi. Bu ko defee yii day ñuul kuk, yii ñuul kuk, fii bu ko yëkkatee nga daw, fii bu ko yëkkatee comme taxi jaune noir, jaune noir, jaune noir, jaune noir, taxi jaune noir comme taxi. Boo ubbee fii noir, fii jaune, fii noir. Bu ñu demee fépp foo xam ne yax yi dajaloo nañ fa rek, noir, jaune, noir, jaune, comme taxi, comme taxi. Kon donc Ndeye Khady jaayul ay taxi jaune noir, yu produit yu mu yor jaayul ay taxi jaune noir. Da ngay bella normal, normalise, waaw, original yi. Waaw, donc noonu la demee. Kon Ndeye Khady ca kaw ca kanam, bul daw, bul gàddaay, bul xolal, jàmbaar nga, kenn gënu la, fàq tëdd. Boo waree wax, waxal, amoo lenn ba ñu soxlaa wax, yow yaa wax. Kon bu la kenn noppiloo. Gis naa sa yenn morom jigéen naa Ndeye Khady moom bu noppil, bu noppi, waxal, dangaa war a wax, waxal. Ñoom pour ñoom dangay wax ba wax loo war ta wax, waxal. Parce que bu ñëpp noppee yaa wax. Ba ñu ñëw ci hôpital ba di jël sa liir ba yaa wax. Ban la yóbbee ca gendarmerie ba yaa wax. Kon waxal, yaa war a wax, waxal Ndeye Khady. Ñu war ta wax duñ la wax loo pour nga noppi. Dama ne yaa war a wax, waxal.
Ñoom lu ñu war a def moom mooy ñëw jënd ci commande bi, jënd ca bagage yu baax yi, point. Parfum yu baax, diw yu baax. Yaa war a wax, waxal, bu la kenn noppiloo nag. Te boo naree noppi, ma ubbi ay live di la woo ne la waxal, laa war a wax. Da nga war a wax, ah, waxal tey jaay sa produit. Kenn jàppalewu la, kenn dimbalewu la. Na promotion bi saf, defal ay live, samp ko TikTok, na yëngu. Man sax naa la dugal ci live bi. Yaa war a wax, waxal ba mu saf kaani, parce que bu ñu di dawee làqatu seen pooju ndey yi, ñuy dugg ci suuf rondal yi, yaa waroon wax te wax nga. Ba nga jàpp jàkkaarloog ay kii lu mu tëdd xaj bu dee bi, sëriñ kii, sëriñ Gueye, xaj boobu lu mu tëdd sax, sëñ Bassirou Gueye, ba nga jàkkaarloog moom, ñëpp toog seen kër yi di lekk seen ceeb yi, yaa wax. Ba nga jàkkaarloog gendarmerie, gendarmerie yëpp wër la, yaa wax. Ba nga demee ca tribunal ba, kenn ku nga yaa wax. Kon yaa wax fu muy mettee te tey du neex nga noppi. Waxal ba kenn dalay noppiloo, man maa ngi fi, man sa góor, man maa ngi fi. Am nga jaaraama, jaroo lakk, Ndeye Khady, jaroo lakk. Am na ñoo xam ne bu ñu taxawee ñetti policier wër leen, ñu puub seen tuba yi. Yow jàmbaar fàq tëdd nga, 10 gendarme ñoo la wër di la pamte pamte, nga taxaw wax. Ñi la waxaatal, nga tax wax li nga waxoon. Ñu la du lii, waxal leneen, nga ne lii laay wax. Ñu woo la bu la jox ay milliards, ne la waxal leneen, nga ne waxuma, jëluma. Tu as résisté à Serigne Bassirou Gueye, tu as résisté à Mamour Diallo, les tentations de Mamour Diallo. Tu as résisté à tout un gang, à tout un benn mafia organisée multimilliardaire, yaa ko résisté. Boo waree wax, waxal. Boo warta wax, waxal. Yaa war a wax yow Ndeye Khady, kon waxal. Ba ma gis benn doome kuttu mbaasaan, bàyyi naa saaga nag, benn kuttu mbaasaan bu génn naan la noppi, ba ma daqar, dama bàyyi saaga. Ñoo xam nañu maa leen gën a cochon, maa leen gën a réew, maa leen gën a dëri, maa leen gën a sari. Dafa fekk temps yi dama bàyyi saaga. Kon heure bi yëngal naa ba njambaan ba rokkos ba nokkos ko si. Kon nag ba mu mettee yaa wax. Tu as toujours été brave, digne. Kon waxal ba kenn noppi loolo. Waxal de. 10 gendarme ñoo la wër nga wax, ñu yóbbu la tribunal nga wax, ñu teg keesu xaalis nga wax ca benn wax ba. Yow yaay gor ca benn wax ba, yow yaay laa ren ci benn wax ba. Kon waxal, gaynde nga. Musoo xoolal, musoo lekk yàpp xaj, gaynde nga. Musoo lekk médd. Waaw, indil nañ la xeetu médd bu ne, xiifal la ba nga xiif, ñu indil la xeetu médd bu ne, xoolal lekkoo ko. Yaa war a wax, waxal. Voilà. Donc loolu moo ñu indi woon fii. Kon ki nga xam ne mooy maire bi nga xam ne moom système yépp lay romb, fukki système bu mu ñëw rek jëm koo lekk. Lekk na ca boolu Senghor, lekk ca boolu Abdou Diouf, lekk ca boolu Ablaye Wade, lekk ca boolu Macky Sall, ma nga nii di lekk ci boolu xale yi. Koo xam ne moom lekk na añ ba, lekk reer ba, lekk ndékk ba, ma nga ca ndokonal la fu ne nii, boolu xale yi njogonal. Mère Aïda Mbodj nga fa toog. Ah, seen bàjjan laa de, man seen bàjjan jàpp suñu xaalis der bi di ko noosee ak a jox, def ko yëfu mbootaay. Waaw, di ko di dagg di jox ku ko neex. Waaw, di ko ndeelee ña nga xam ni dañu fu nekk nii pour profito ci gone goo nga xam ne boutique am dafa tàkk, profito ci loolu, profito pour politique. Te mu ngi junni yoo xam ne ñi ngi def dépôt foofu noonu, ñoo xam ne ñi ngi woon ci combat bi di reyante ba seen liggéey yàqu ci, ñu tëj leen ci kaso ba ci amatuñ liggéey, xëy ñu gontuñ, te yor ay jabar, yor ay doom, yor ay mbokk, yor ay jarbaat, yor lu ne. Déposé nañ ba sonn, joxul, amul kum ci jàppale, amul kum ci jàppale. Kon naafeq la, saytaane la. Waaw, fu nekk ne mi ngi lekk njogonal gone yi, te bu njogonal gone yi jeexee, Sonko ak Jomaay mu dem lekk seen bool dof. Ndekki naag Macky, ndekki naag Senghor, añ naag Abdou Diouf, reer naag Abdoulaye Wade, dessert naag Macky Sall, ma ngay njogonal ak Sonko ak Jomaay. Dina xaar keneen ku ñëw mu bool dof ak yow. Ni la ko jàppee.
Na yor ay milliards naan DER amul xaalis di ko jox ku ko neex. Pur politique, maire boobu mooy jàpp jëkkëram ca système ba, moom ca système ba, ay doomam sax ña nga ca système ba, bàyyul kenn. Ci système la ñuy nàmpee ba doomam sax boo waxee ñoom dañ naan ñoom xaalisu politique lañ leen géntee. Ñoom loolu la ñuy wax. Doomam jigéen ñoom ne nañ xaalisu politique lañ leen géntee, maanaam xaalisu sàcc. Seen yaay moom daa yàgg a sàcc. Ca doom ya njëkk ya ca sa Senghor la commencé di sàcc di ngénteel doomam yi. Ñu ñëwati mu ba Senghor dee, mu ñëw mu añ ak Senghor, Senghor dee, mu ndékkee ak Senghor, Senghor dee, mu añ ak Abdou Diouf, sa Abdou Diouf dee, mu reer ak Ablaye Wade, Ablaye Wade dee, mu desee rek Macky Sall, Macky Sall dee, mi nga nii di njoganal ak Sonko ak Diomaye. Te bu paree noonu lay demee bol dafa ñeneen ñi ñëw, keneen kii ñëw, ñi de la ko nar a jàppee ba xëy rek faatu. Moom day moom politique lay ngéntee doomam yi. Kon maire, ma mère, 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 nekkal nit. Lii du xaalisu mbootaay, DER lañ la jox. Dama ne ñii am nañu mérité financement, ñi ngi fi di bëgg a dee. Financé ñooñu, bàyyi saytaane maire. Yow kuy wër système, yow yaay maamu système bi, yow yaa fondé système bi. Kuy xeex système yow waroo fa taxaw. Yow kuy xeex système waroo fa taxaw. Sa làmmiñ rek nga yor di wax rek, wax rek. Yow yaay yow pur produit système bi. Ku weddi rek na dem yee ji léegi Senghor. Léegi bu ñëwee fekk la fii na kii du Aïda Mbodj, Aïda ça va, waaw Aïda ko yaa ngi fii ba léegi di taxawal ci politique bi. Ku yee Senghor mu ñëw xam na Aïda Mbodj. Senghor bu ñëwee xamul Sonko, xamul Diomaye. Bu ñëwee bu ñu taxawee Aïda Mbodj la njëkk a xam, mais kii du Aïda, Aïda kaay woo leen ma Aïda. Bu ñu woon Abdou Diouf nii mu ñëw de, bu ñëwoon kii de Aïda la, Aïda, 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 Aïda Mbodj ngi nii. Dama leen woo mag Ablaye Wade, billaahi bu ñëwee ñëpp daje naan Aïda na nga def, Aïda kii Aïda ngi Aïda, Aïda na nga def waay, Aïda yaa ngi ci politique bi ba léegi. Donc bu ñu indoon Macky Sall, oh Aïda Mbodj xam naa ko, Ablaye Mbodj liggéey rek, Aïda Mbodj boole nag moom da ca yàgg, Aïda Mbodj moom dana du bàyyi ni la ko nar a jàppee, ku ñëw rek mu ànd ak yow kay kàkkatar dëgg mooy Aïda Mbodj. Fu ne nii nag Sonko ak Diomaye la diw bër bi day dem de, keneen ki ñëw bu deewul dañ ko fa gis nii. Kooku mooy moom mooy reenu reen garab kooku mooy reenu système bi, reenu système bi. Nii rek la ko nar a jàppee maire boobu. Maire suñu xaalis bi nag danga koy jaarale yoon de. Saytaane bu mag nga. Der bi du sa deru ndey, du sa deru baay. Waaw, du der boo xam ni da ngeen a rey fees nga jël der ba. Kon der ba moomoo ko, dellool der ba, dellool der ba moomoo ko, dellool der ba ca yoon nga. Der ba doo ko jël di ko jaay, jël yàpp bi di ko tong-tong. Dellool der ba, moomoo der ba. Der ba du sa deru ndey, du sa deru baay, du sa xaru ndey, du sa xaru baay. Dellool der ba meer oto ko ne nag, dellool der ba. Bugguñu dugg ci fin fond ci mbir yi. Nan vrai nitu système bi nga yow, kuy wër nitu système bi yow la. Saytaane nga, naa fekk nga naan da ngay dem di financer ku boutique am tàkk, maanaam yàlla na ko yàlla dimbale, yàlla na ko yàlla jàppale. Mais balaa ngaa def loolu dama ne yow am na ñu nekk Pastef fii. Bërki démb rek Cheikh Bara ndaanaan fàq tëdd jàmbaar, nit ku gore, nit ku dëggu, di xalaat ci Pastefien yi nga xam ni dañoo yàqule seen liggéey. Ay gone yu ndaw mu ciy def ay pexe. Cheikh Bara Ndiaye, yàlla na ko yàlla fay, yéene gi rafet na. Mi ngi créer ay affaire pour xool comme amuñu financement, xale yi kenn amu ci financement te seen liggéey dafa yàqu ci combat bi, mi ngi ci wut ay pexe. Parce que Cheikh Bara noonu la ñëwee ne ma moo laa xam nañ la ñuy def, man damaa bëgg a def benn affaire boo xam ni dañuy ubbi ay cagnotte boo xam ni dañuy wax Pastef yëpp ñu jàpp ci. Bu ñu ci jàppee ba ñu am dara, ñu xool kenn koo xam ne mi ngi woon ci combat bi te dafa yàq liggéeyam, dafa yàqu ci combat bi, ñu jox ko ko, financé ko ko pour mu reprendre activité am. Gis nga yuy rafet yooyu. Xam nga DER bu defoon liggéeyam, Cheikh Bara du def loolu. Cheikh Bara du nekk di ñafe di xool lu ñu dajalee pour mun a def ay ubbi ay collecte d'argent pour mun a xool koo xam ne jàmbaar la woon ci liggéeyam. Léegi depuis combat ba la liggéeyam yàqu, dematul dikkatul, te yor jabar, yore doom, yore njaboot yu am yu yaakaar ci moom, topp ci ginnaawam. Ñu jéem ko au moins bu ñu dajalee loolu jël jox ko benn xool liggéeyam, ñu dem bu doon boutique la, boutique bu yàqu wala bu ñu taal, ñu dem ubbil ko boutique am boobu noonu, mu commencé continuer di liggéeyam. Xam nga ko jàppale nga ko. Boo xoolee benn mécanicien boo xam ni noonu lañ taalee kiyam lu mu tudd place am, nga dem Financé ko foofu noonu mu. Donc gis nga yooyu Cheikh Bara Ndiaye, macha Allah, ndaanaan fàq tëdd bi, mi ngi ciy xalaat. Bon, au moment où moom maire ba moom mi ngi yor DER ba moom def ko alalu ndeyam ak alalu baayam, di ko partagé nu mu ko neexee, di ko joxe nu mu ko neexee. Lii moom c'est du jamais vu moom. Kii moom bu ñu ko mënee tëbal, c'est bon, merci quoi. Maire bi moom am munu leen amal njëriñ. Maire bi, système bi moo ko formé, système bi la màggee, système bi la doone lii. Donc maire bi moom doo bul xalaat mukk résultat nii la musa mel. Pur produit système bi la, pur produit système bi la. Et nii lay persister, nii du ko bàyyi. Ñoom dafa jël DER bi def ko yëfu ndeyam ak yëfu baayam. Waaw, mais loolu xalaat la, lu Cheikh Bara wax noonu xalaat la. Bu fekkoon DER def na wàllam, maire bi jëlul affaire bi accaparé ko, def ko alalu ndeyam, di ko jox ku ko neex ak def yëfu saytaane, kon heure bi loolu du cagnotte boobu du am. Ñaata booy yu doon liggéey, am formation, jàng ba ne ar, wala nekkoon di liggéey, seen liggéey yàqu, ñu xale yi ndaw, kenn financé wu ci kenn, kenn la financé wu. Booy Pastef bi dañuy jooy. Waaw, booy Pastef yëpp dañuy jooy. Waaw, DER dañ ne woon kenn du financé ay affaire politique, mais ba léegi loolu la maire bi yooyu lay def. Waaw, maire bi yooyu lay def. Ñoom dañuy jël rek di politico politiquer. Fu nekk bu gisoon benn projet léegi moo laa dugal ko, te moo laa mi ngi 45 di wéy. Bu moo laa dugaloon léegi mu financé ko. Ah, moo laa Morgan ko moom, xaaral ñu financé ko, mu du saaga sama ndey wala du ma attaqué, du ma nangam nangam. Loolu rek la ñuy def politique. Et pourtant moo laa romb na fu ñu koy financé. Gone yi ndaw a ngi fii, am projet yu dëgër këcc, xeex combat bi ba mu mat sëkk, dugal nañ, gisuñu fukki dërëm, fukki dërëm gisuñu ko. Waaw, donc kooku c'est à dénoncer, c'est à dénoncer. Kon nag maire, nekkal nit, sinon dina gën a tàng sa boor. Te lii lancement kese la nag, lancement kese la, ñëwaguma ci digg bi. Te xam naa la nag, yow xam nga ne xam naa la bu baax a baax a baax, ndax jotoon naa la fi rof tàngoor ca jamono ja. Yaa ngi fàttaliku ba nga nekkee ci lu mu tudd ci seen coalition boobu laa la njëkkoon a roof tàngoor. Boo duggee fi bind Mollah parle de sa maire boobu noonu, lu mu tudd sax, Aïda Mbodj. Xoolal, da nga ko fiy fekk. Yow yàgg naa la roof tàngoor, dama la xam. Moo laa xoolal, xaaral ma defal leen ko léegi live and direct. Kon yow dama la yàgg roof tàngoor, dama la xam, ma xam ni kuy wër vampire na la jàpp. Waaw, voilà, mooy maire Aïda Mbodj. Waaw, donc yow yàgg naa la wax, ku dugg ci YouTube ba boo xoolee Mollah Morgun, Aïda Mbodj, wax lépp waxoon naa ko. Waaw, yëpp waxoon naa ko. Donc maire bi moom maare détaillé. Waaw, mi ngi noonu, maare détaillé, mi ngi nii, def na un an, mi ngi nii, mi ngi nii, live baa ngi nii. Gis nga bi yi Aïda Mbodj laay wax nii, mi ngi nii. Yàgg naa wax ci Aïda Mbodj, maire bi dama ko xam. Waaw, maire bi dama ko xam, sadik la. Waaw, mi ngi noonu. Donc gars yi ñu ngi woo bépp sénégalais nga jàppale ki nga xam ni moom mooy jàmbaar fàq tëdd, di jigéen, di jàmbaar, di exemple ci jigéen jàmbaare, muy Ndeye Khady Ndiaye. Ngeen jàppale ko, yéen jigéen yi, ngeen dem jënd ci diw yu baax yi, ngeen dem jënd ci parfum yu baax yi neex yi nga xam foo leen ko parfumé, nit yi dañuy kontaan. Waaye dugg ci car rapide yi wala njaga njaay yi, sa poqataan yi di gilli di xeeñ, nga boole ci nag xeesal. Xam nga xeesal day gaaw a xeeñ, nga boole ci xeesal, dindi sa peau, samp ca beneen peau bu weex tàll, ba pare boole ci sa poqataan yi di gilli, yooyu day rey nit yi. Da ngay gis benn boy bu wér dugg ci car rapide, jege benn jigéen, xam dañ leen di tànce, xeeñ ci poqataan ba yeewu, ñu yóbbu ko hôpital, njabootam def ci xaalis bu bari, ndax loolu yëpp xeeñcu poqataan bu xeesal, taxi jaune noir moo ko indee loolu. Kon ngeen dimbali ñu lillahi wa rasuli. Bu fekkee ne da ngeen décider di xeesal yooyu, bon ba boo demee sax ci Ndeye Khady, bu leen fàtte jëndaale parfum. Parfum yu baax mi ngi koy jaay, ay déodorant yu baax mi ngi koy jaay. Boo diwoo ba weex nga mun a parfumé, door ci déodorant. Sinon ñu bëri dee nañ Sénégal ndax poxotaan yu xasaw, ndax diw yi timpitampa, ndax xeesal bu eggul, ndax manque d'argent. Parce que xeesal boo koy def fa da nga war a am bëri xaalis, parce que xeesal yaram bi yëpp ñuul ku nga bëgg xeesal lépp, loolu moom boo amul doo ko kii, wala ngay farantu rek ñu tey metti. Parce que boo bëggee dindi ni nga judduwee, nga bëgg a xeesal lépp, Waaye dama ne taat yi rek, tuun gi rek, boo ko bëggee weexal, c'est beaucoup d'argent, c'est beaucoup d'argent. Yii nii nga xam ni Yàlla day bañ nga xeesal ba xonk, mu ne lii da koy ñuulal. Lii rek boo ko bëggee def rek, yii nii rek boo ko bëggee def pour mu weex rek, c'est beaucoup d'argent. Boo bëggee xeesal tam ci biir, c'est beaucoup d'argent. Nga bëgg a xeesal ñaari kàpp yi, c'est beaucoup d'argent. Nga bëgg a wàcce tànk yi, c'est beaucoup d'argent. Nga bëgg a demaat ci tànk yi, ci suuf, ci baaraam ya nga xam ni Yàlla da koy ñuulal fii, nga bëgg ko weex, c'est beaucoup d'argent. Donc il faut beaucoup d'argent. Donc bu leen fàtte jël ci dew dara Ndeye Khady yi, bu leen fàtte jël ci diw yu baax yi Ndeye Khady yi, yi nga xam ne yooyu moom yëpp ay weex, macha Allah, ak yoo xam ni day delloo ci sa peau. Du xeesal rek lay jaay, day jaay yoo xam ni day peau original bi day ñëwaat. Ah, peau original bi. Man tey melu ma nii, ñu ngi may gisee nii, melu ma nii, dama gën a changé. Ma nee Sénégal dama gën a ñuul parce que day dëgër, metti, ngelaw bi, vent bi, poussière bi ak soxla yi ak et cetera, da ngay ñuul kukk, may mel ni gaynde. Ma dem voyager, Yàlla di ubbi esprit bi, di ubbi xewal gi, ma commencé di gën a leer, di gën a leer, di gën a leer, di yànj, di nes nesi. Ma ñëwaatoon Sénégal, dama commencé ñuul, xasaw, ñàng, parce que ñàkk gi day ñëw, poussière bi day ñëw, ngelaw gi day ñëw, mbooye gi day ñëw, kii microbe bi day ñëw, yooyu yëpp day yokk. Nga commencé xasaw, commencé ñàng, sa xol di commencé ñuul comme si sa kanam, parce que poche yi day commencé vide, ngay mer, sa xol bi di teel a tàng, ngay teel a fàcc, di teel a saaga. Donc man nii ma mel nii, boo arrière bande bi mel ma woon noonu. Kon lii lépp lu ko waral, vent bu baax bi la, amul poussière, suuf amu fi, stress amu fi, car rapide yi yuux amu fi, mbott yi amu fi, weñ yi di takk sa yaram yi amu fi. Donc kii bi tam amu fi, yooyu di ngacc sa deret ji amu fi. Donc da ngay commencé leer. Donc lii mooy original peau. Kon boo leen bëggee original peau Sénégal, dem leen seeti ji chirurgienne Ndeye Khady Ndiaye. Voilà. Donc Sénégal, jàpp leen ni yéen ñëpp joroogu leen seen original peau. Tant que yéen a ngi foofu, ngelaw gi di leen dóor, poussière bi, yooyu, weñ yi, mbott yi, ak nit yi bëri problème yi ak détails yi, yooyu day ñaawal ñëpp, day tilimal ñëpp. Kon ngeen bàyyi ci xel, boo leen demee ci Ndeye Khady la chirurgienne, dina leen delloo ci seen peau original bi buy nes nesi. Voilà. Kon nag di sant Yàlla, di gërëm. Ah, sama grand bi mi ngi fi. Ah waaw, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Waaw, man kay nee naa aw ma ak moom problème. Gis ngeen, aw ma ak moom problème. Grand bu toogee def cocc rek, aw ma ak moom problème. Waaw, envoyé na message, nee na ma insister. Loolu lu ma waxante noonu. Waaw, moom waaw, non, kii bàyyeekuwul, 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 bàyyeekuwul. Waaw, voilà. Grand, man moom aw ma problème, man moom aw ma problème quoi. Grand, maa ngi ñëw dem. Ah grand, waaw, boo ñëwee si laay bi def yëfu nit rek, ñu def yëfu nit. Mais boo fi bëggee pour ji rek, ah, da nga koy ñëw jël yóbbu nag. Grand, ñun moom ay gangster la ñun, dara safuñu, dara safuñu. Bu grand, yow xam nga moo laa quoi, bu ko saaga safoon noppi naa bu yàgg. Yow xam nga ni man kuy saaga man maa man ngay jàppale. Saaga rek laay def, yëpp laa mun. Bu mun naa bu bambara bi, fa fro den iba be mbi jukli 600 naya xoolal, bu yëpp laa mun. Mun naa bu espagnol bi, hijo de puta, xili pooja, yëpp laa mun. Mun naa bu coréen bi, shibalo mayande shekia, yëpp laa mun. Maanaam man la saaga ndey international la. Kuy jaay saaga ndey man nga fiy fekk. Man grand, kenn mënu ma saaga lu ma sax, yëpp laay def. Mun naa bu anglais bi, mun naa bu espagnol bi, mun naa bu français bi, mun naa bu coréen bi, mun naa bu japonais bi, mun naa bu bambara bi, mun naa bu pël bi. Bottere ma, kolooje ma, bu naaru nee na ma. Kon xam nga man saaga dama lang yëpp, damaa dem jàngi saaga bi, saaga bi rek laa jàng. Bu dee pël bi la, ma ne la bottere ma, bon naaru nee na ma, kolooje ma. Nga dem ci bambara bi mu ñëw faafara den mbi iba be mbi jukli 600. Boo demee ci japonais bi ma dóor la, boo demee ci coréen bi ma ñëw la, Donc grand, man kenn amul gémmiñ buy gémm di ma jaay perek. Grand, man jaay perek, man maay sëmam bi. Jaay perek maay sëmam bi. Amul ku ndeyam jur Sénégal fii ku ma mun a jaay perek grand, ku ma mun a arrière loo wala noppi loo ma. Grand, man dama deere, dama deere. Mu nit munu ma def lu ma saf. Gisoo, xanaa gisoo ma nii? Kañ nga ma commencé gis ci live yi? Façon waxu dëmm bu ne dégg naa ko fi. Est-ce que tax na ma noppi? Bu njaago bi rek moo ci des. Bu njaago bi rek waroon naa ko mun sax parce que def naa Géejawaay, def naa Géejawaay. Bu njaago bi waroon naa ko, mais après nga jox ma yu njaago yi. Bu njaago bi dama koy soxla. Waaw, bu ñu après nga jël ma ci après live bi, jox ma bu njaago bi. Man grand pen mantarwaar, mantarwaar bu teng bi. Bu espagnol bi mun naa ko. Hijo de puta, hijo de puta, puta madre, gilipollas, cabrón, maricón. Grand, ñun yëpp la ñuy def yëpp. Mbedd moo ñu yar, mbedd moo ñu def lu ñu doon dara. Doomu aadama gi amul lu ñu mun a déstabiliser grand. Ñun ay militaire lañ. Ren di jéggi rek, ren di jéggi. Ay real gangster lañ, real gangster original bu wow bi. Mais man grand, ko man ku may song da nga koy xoolaat de. Ah, réew mi, réew mi xam nañ dof yi de, xamee nañ dof yi de. Man ku may song da nga koy xoolaat de, da nga koy xoolaat de, parce que man mitraillette laay dóor. Da ngay ñëw di yolomal ma génne bomb yi. Ñaar kii fu mu jëm, dama ñëw di guerre. Ñi ma ko fi dóor yëpp dañ ko lem de. Parce que Seydina Mohamed, man grand guerre rek laay def, guerre rek, guerre, guerre rek, fu mu yem neex. Guerre rek laa xam man, guerre rek. Xaw ma jàmm, xaw ma jàmm man, xaw ma peace, xaw ma love. Man pour man guerre mooy joxe peace, guerre mooy joxe love. Man guerre rek laay def, guerre kese. Moo tax gars yi bant bu gudd lañ may laale ci réew mi de. Xamee nañ dof yi de, xamee nañ dof yi nga xam ni mënoo leen def leen saf te luñ la def mu saf la. Xamee nañ leen de. Réew mi de gars yi lu wax ji di bëri bëri yëpp, xanaa mbuuca mbuuc ne yoo déglu. Dama def ponkal bu taxaw nii jàmmaarloo moo la. Ñu ko fi def yëpp dama leen a rey. Ñu ko fi def yëpp dañoo mujj di leen jaale ak a ñaanal. Xool leen rek ñi ma fi dóor yëpp missile. Ñëw de gars yi di ñëw di yërmande di jooy, sigil leen ko digaale, sigil sa wàll, moo laa ko rey dépp, moo laa tudd mu rey ko, nga gis ñëpp di jooy. Ñenn ñi di taf photom ndeysaan comme ku dee. Waaye di gars yi di aimé leen page bi, aimé leen ko, like leen ko. Ñëpp ko fi def yëpp. Damay yeewu du dóor tël tël tël, nga gis njaboot gi yëpp génn ndeysaan, ñu génne photo ba taf, rest in peace, jàppale leen ko, oui kii il a été un bon, il c'est quelqu'un de ku baaxoon la ngi nii nangam ak a baax. Kenn ñi ma wax nag, ma xam nañu maa ko rey fii. Ku ma fi téye bu wulli sama am ma la bàyyee faatu rek fa yàllaaw jàmmaloo samp nii nga dundaat. Gaa man sax di rek laa def man. Man jàpp bul jàpp bul foog ni am na loo xam ne nit mun na ko génne ci moom mu sax ma de. Fii laay toog di ko nokkos di rokkos, guerre rek laay def. Qui veut la paix prépare la guerre. Man guerre rek laay def, man guerre rek. Vladimir Mor Jong Un, loolu gis tur boobu boo ko déggee rek jeex na. Vladimir Mor Jong Un. Vladimir mooy Vladimir, Mor Jong Un mooy Kim Jong Un. Ñaar ñoo ñooy samay parrain ñu dàq guerre ci monde bi, ñoo xam ne guerre la ñuy dundee. Vladimir Poutine, Kim Jong Un. Mollah Morgun ma ne Vladimir ak sama parrain bi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy Vladimir. Vladimir Mor Jong Un mooy parrain, sama parrain mooy Kim Jong Un. Kim Jong Un moo nekk Corée du Nord, la Russie ak Corée du Nord, ñaari guerre kat yooyu ñooy samay parrain. Moo indi Vladimir Mor Jong Un. Man guerre rek laay def, loolu rek laay dund, guerre kese. J'aime la guerre, j'aime faire la guerre. Bombe bi di dal, takar naa se dóor, amul nag fu may dal, parce que am na ponkal koo xam ne mos na fi génn def fi conférence de presse nii, wax li muy wax ba mu neex ko, mu dem tëddi. Réplique bi nag, téléphone moo laa moo gor du rey gor, du yàq gor, gor du yàq gor. Ma ne ko déedéet, yaa commencé de, yaa def sa conférence samp commencé moolaa moolaa. Léegi sama best gaayen la te génn lu ma ko dara nag. Missile anti mine terrestre bi laa ko dóor, benn benn laa jël, benn missile anti mine terrestre, vum, kër ga yëpp di yëngu.
Fu ma toll maire yi naan ma lii, paa yi naan ma lii, moo laa gor du yàqu gor, gor du yàqu gor. Ma ne ko déedéet, songu ma la de. Xanaa laajoon ñi ma jot a songu, ku ma songu dee, ku ma songu dee. Léegi ba léegi ay gaañ lañ, doomu ndey boo ko joxoon milliard du wax. Yii, ku ma songu dee. Guerre rek laay def, guerre rek laay def. Te bu may dóor nag guerre la de, guerre du mu fi nekk naan damay tànn ay pétard rek ay kii de, damay dóor rek. Waaw, sol air yeeg missile sol air yeeg lépp laa jël, Satan 2 lépp laa déclenché, atomique bombe yeeg lépp, ça dépend rek. Tant que deewoo du ma bàyyi, tant que deewoo du ma bàyyi. Wala gars yi woo amnistie, armistice, voilà, c'est wala Cheikh Thioro woote rek armistice international, moo la paix jàpp ci rek nanga ma si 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 ma dem toog yaa tee sama tànk di xool na benn dof génnaat. Man waxuma mbuucaa mbuuji de, ponkal na kenn dof génnaat na kenn. Barki démb rek am na ku ma ci dóor ñaari fan yëpp, gars yi négocier. Dégg naa démb muy laaj booy bëri nañu moo laa wax na waxal ci moom, waxal ci moom. Man leen yéen ma yëpp, man ponkal yëpp ma xale may sóor mais maga may daan. Waxal moo laa dégg nga lu la ma wax foofu yëpp la tëb comme pont faw faw faw. Man leen yéen da leen laajte. Waa one ngi dugg ci suuf comme sous-marin, ku ne no jàpp ci no woo na ma nee na lii no kii, ku ne di jooy wala rek de. Si si man guerre rek laa xam, mbedd laa yaroo. Looy wax du ma saf, te li ma la wax da lay saf. Te suba ma da ataaya ba tuba ma naan sama tee, maa ngi nii di sëm de, maa ngi nii teg ko tey de fa sëm. Xoolal fu mu ne ni benn Red Bull laa dóor keng teg. Après get samay sound. Ban heure moo jot? Heure julli jot waa 19 heures, 19 heures 45 lay julli, 19 heures 23. Donc teg si jaada baa ngi nii, xoola mu ngi nii à côté. Gis nga si jaada, si jaada baa ngi nii à côté. Bu ñu paree sëm baa ngi fee. Tey cagal nii laa koy dundee de, sama dund mettiwul. Teg si jaada ba, bu paree si jaada ba teg zëm ba rek, xel li dóor léewul ko tàng, sama yaram bi tàng, ma teg ay xasaay wala ma teg alxuraan bi, waaw samp ko ci, gis nga, voilà, wala ma samp hip hop bi di jam samay rhymes. Maa ngi ci rhymes yi de. Asalo sa giir dund ci ni mbedd mi salo munoo musa ko wone ba wone ni musoo tëccu rëccu bés bu ne nag ci duniya musoo rusoo la mi soog mbéj na wen ak pusoo am mosoo caf ko biti bi ba max la nga sànk na pusoo name soo siti bi bokk boolu midi bi dibi dibi xidi bi xaru bi xaar na la ci bopp koñ bi boo dawalul fidi bi fu la mbedd mi jëmee demee boo gëmee lëmbee gedd gàttaay gàlle léegi nag ni nga ñuy rombee gëm ni moo di moo gindekul boo gëlëmee esprit animaux sibo à deux doigts de la mort faxusu daw laxusu daw à deux doigts de la mort bàkk ndiisi di koy indiisi lagaj loo sa xel mi tel mi mbaa yaa ngi pare bés bu ci jel bi ci el bi taf ci yow tërgël tënn ndiir ci biir nga diir yoonu dee bi waaju yee la bërgël luñ la bëggal nga bañ sànq nopp ci see bi luñ la wóolu di moolu nga góolu alalu béyti man la fàqu man farlu fas jom ndax lu la bett man la rab rek laay def ak maa mun nday rab rab moom kenn yabu ma ci rab bind ak maa mun nday rab. Man politique bi ama yàq, politique bi moo tax ma commencé nii nekk ci politique bi. MC po xam Mollah Morgun, Mollah Morgun foofu fu ma jaar activisme dama si siw rap partout fu ma jaar tàng rek boy xàq bil xàq na wow na dëgër comme rap rek laay def ndayam rek laay def ma koy naan. Gis nga fu ne sama dund ngi nii, dama lay wax ay bomb sa xol di tàng, may taal dëkk ba toog fii teg sama ataaya baa ngi pox poxi fële, ma pare dóor samay rakkal, samay rakk maa ngi nii. Gis nga si jaada baa ngi nii de, maa ngi nii de, lii mooy sama dund ma gis si jaada baa ngi nii. Ba pare rek ma teg zëmba naan samay ataaya, naan samay level deuxième troisième xel li toog fii su lu bari nag ma dégluwul rap rek déglu lii. Maa mi ngi nii, xoolal xoolal, da nga koy gis sax nag da nga lu gën a dee, lu gën a dee moom mi ngi nii. Da ngay gis alxuraan, voilà, xoolal alxuraan maa ngi nii ba teg yii ma ñëw rek fii yii laay jam man di vibes wala ma teg samay hip hop yu dëgër. Waaw, yii fii laay nekk rek di teg man li laay dund. Kon man àjjana laay dund, àjjana sur terre, àjjana sur terre, àjjana sur terre. Te benn nit mënu ko xaj
الأرض وشر ما يخرج منها ومن فتن الليل والنهار ومن طوارق الليل والنهار إلا
di dund yàlla ji. Ndeysaan ku dul kii sax moom mi ngi nii sama yaram di daw, ma def cool tranquille nekk sama house jël quoi déglu samay alxuraan julli yor sama kurus, kurus baay, kurus Baay Faal.
Waaw, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Di muslu ci seytaane, borom làmmiñ yi, cat, musiba ak balaa, pexe noonu. Dëmm infiro laqat jaaxum, képp ku ma bëgg a lekk, Yàlla naa la lekk. Di dóor nekk sama jaam, teg zëm bi naan toog ceene bu waxtu nelaw jotee ma dem tëri nelaw wayandoor, yow dem nekk sama liggéey. Ku yaakaar ne am nga possibilité déstabiliser kii wala mun ko wax lu ko saf ak yooyu, da ngay dul dee, da ngay dul dee, da ngay dul dee, da ngay dul dee. Kon nag gars yi, fraaw ñu naaw ayca ba suba ak jàmm. Peace and love and I'm out.